رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan, jataayu Ramadan ngeen koy dégloo fii ci Seneweb rajo ci lëkkaloom ak Nabi rajo, altine ba aljuma, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di ci ànd ak yéen ci waxtu wi. Di ñaan sunu borom li nu wooragum mu nangul nu ko, li nu deseendi mu may nu wér gu nu yeggalee, te bu nu yeggalee mu boole ñu ca ña nga xam ni ñooy génn ci koor gi set wecc ak bàkkaar, ñooy génn ci koor gi làq ngërmandeel Yàlla, ngërmande goo xam ne du leen teggiku ba keroog ñuy dugg ca kër ga mu dencal ña mu gërëm moom sunu borom tabaaraka wa taala. Yàlla ñu ko Yàlla defal ci mbaaxam. Yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ne weeru koor rekk la ñuy jaamu Yàlla. Yàlla bu nu Yàlla boole wala bum nu ko nattoo, ñum ko nattoo yi tamit Yàlla na ko teggi. Ñi nga xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy sellal, bu weeru koor weesoo ñu bàyyi sellal, mel ne daal sellal moom ci koor kese la, mel ne daal yiw moom ci koor kese la, mel ne daal julli waxtuy juróom moom pour koor kese la, mel ne daal jàng alquran tudd Yàlla ci koor kese la, mel ne daal bañ a déglu musique, bañ a déglu ay rabak yu ni mel ci koor kese la. Déet, Yàlla bu nu Yàlla boole ca ñooña. Ni weeru koor bañee musique, bañee ko làmb, bañee ko sabar, noonu la ko weeru korite bañee, noonu la ko weeru tabaski bañee, noonu la ko weeru tamxarit bañee. Lu bon du baax ci benn weer, bon ci beneen weer. Lu bon lu bon la, lu baax it lu baax la. Dana gën a baax nag lu baax li, dana gën a bon tamit nag lu bon li ci weeru koor, ndax màggaayu jamono, màggaayu bërëb, topp ak moy da cay feeñ ci bàkkaar baag yool ba. Màggaayu weeru koor jaamu ci dana yokku, mooy ci tamit bàkkaar ba dana yokku ala kulli xaalin. Waaye weeru koor a nga nii, nga jël sa dangal yëpp tëj, jël sa bodi yëpp tëj, jël sa xiig rang raj yëpp tëj, ne da ngay sellal. Yaa ngay woddu, yaa ngay yëmbaxal, yaa ngay muuru, yaa ngay yor kurus di tocc toccal, naan dañuy sellal weer wi, sellal weeru koor, salteel weeru koor ci.
Sellal weeru koor, salteel weeru tabaski, sellal weeru koor, salteel weeru tamxarit, ñàkk a xam la, ñàkk a xam la, ñàkk a xam la. Su weeru koor jotee nga ne doo demati boîte de nuit, doo dem seeti sa ndaw sa ngeen di caaxaan, waaye bu ñu ne wori nañ rek nga ne acca. Ñàkk a xam la, nañ ci bàyyi xel. Weeru koor mi ngi tàggatoo, waaye jaamu Yàlla nag tàggatoowul. Te maam Cheikhul Xaaji Malik ca xutbatul iidayni ba, discours boobu ñuy def bu ñu koritee, mu bind ko, ak bu nu tabaskee, ca xutba ba ma ngi ko cay wax, ca xutba korite ba ma ngi ko cay wax ne bokk na ci màndarga yi wane ne sa koor nangu na, mooy ñu wori rek nga wëy di jaamu Yàlla. Waaye nag safaan ba maara day taal yi mooy wane ne sa koor nanguwul, mooy soirée korite yi tàmbali nañ koo yëgle. Boo jàppee yenn télé yi, caaxaankat yu mag yi ci télé yi, caaxaankat yu mag yi, ponkali caaxaankat yi tàmbali nañ xaat di yëgle caaxaan, di yëgle caaxaan. Iblis yu mag yi tàmbali nañ di yëgle caaxaan. Iblis laa wax, iblis nekkul mu mag ma rek, waaye képp ku lëkkaloog moom rek ci iblis nga. Ndax shayatinul insi wal jinni ñoo am, seytaane nit ak seytaane jinni. Képp kuy woo nit ñi ci mooy Yàlla, yaa ngi bokk ci seytaane nit ñi. Moo tax pesé naa bu baax baat bi ma wax, du baat bu ëpp. Xam naa baat bi ma wax ne seytaane iblis yi, alquran laa firi, moo tax ma waxee ko noonu, shayatinul insi wal jinni, seytaane musiciens yi nga xam ni caaxaan rekk lañ def seen métier, seen dund gépp ñu nar ko jeexal ci mpo, tàmbali nañ xaat di annoncé caaxaan, tàmbali nañu ko. Entrée nangam, entrée nangam, entrée nangam, entrée safara rek nag la ñuy woote, entrée safara la ñuy woote, entrée 50 000, entrée 40 000. Dem nañ ba dugal ci naxaate naan ku ñëw jàpp nga ne jàppale nga benn bërëb buñ bëgg a tabax pour nit ñi di ci faju, woola ci turu caaxaan ngir nga joxe sa xaalis ci turu caaxaan, ñu ne buñ paree dañ koy def ci lu jëriñ ñëpp. Naxaate la. Dërëm boo ca dugal Yàlla du la fay, ay duma nga cee jëlee. Ma ne ku bëgg a def ci yoonu Yàlla xam nga fooy jaar. Waxtaan wi ñu defoon démb léegi te tegaat ko nii, nabi solidarité ngi fi. Kaay leen yëkkati seen ñaq ñu dugal ko ci fu neex Yàlla. Amul woo leen ne leen ñëw leen pàkkar ñi, amul fecc pour def lu neex Yàlla. Dama tudd nabi solidarité, waaye du jeex foo mën a yëkkati sa alal def ko fa, nit ñi jëriñoo ko, te du nekk ñu ne la kaay jënd billet ngir ñëw ci baal bi wala soirée bi pour ñu mën a dimbale ay nit. Nañ bàyyi caaxaan, Yàlla bëggul caaxaan, Rasulullah bëggul caaxaan. Woor nag weerum lëmm, bisu korite jot, soirée korite nga yàq ko ca benn bis ba, saytaane yeeru na la ba nga am 29 saako wala 30 saakoy tuyaaba, mu tuur loola lépp ci benn bis. Weer wii ñu tënk seytaane, jéng ko mu dem nekk kaso, ñu tijji ko bisu korite rek mu do roof la galgal, lépp loo amoon ci koor gi mu yàqal la ko, dara jaru ko mbokk yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te dafa bari li may wax, moo tax ma koy wax ñi koy def. Jàpp nañ ne sellal daal pour weeru koor rek la. Ñenn ñi bu weeru koor dikkee ñu tekki seeni pirig, sànni seeni gerefaas, sànni seeni mees. Xam nañ ne dafa xaraam, moo tax ñu koy dindi. Donte caaxaankat yi ñu ngi naan dañ leen koy daganal, ku leen koy daganal am iblis la, seytaane rajim la. Ku leen di daganal mees ak i gerefaas naan lii di leen indi li lay. Te nag ku bëgg a topp sa bànneexu bakkan rek, waxoon naa ko, maa ngi koy répété, yàgg ngeen a dégg ñu ne leen xaraam na ba ngeen juddoo ba léegi seeni nopp looloo ci toq, mees gerefaas xaraam na. Waaw, ngeen xam ne xaraam na. Ku bëgg a dund sa bakkan nag mën nga toog, ku rëy làmmiñ rek di waxi waxam yu mu tegul fenn di leen wax, ngeen bëgg a basé wu ci kooku. Waaye kooku waxam ma ne la fii la yem de, waxu keneen tamit fii la yem, waxu Rasulullah yi nag mooy sax. Ku ci dégg waxam ba jël sa gerefaas ak yu ni mel dëppoo naan diw nee na dagan na, boo dee duñ la dugalaaleeg diw ci sa biir bàmmeel, yow dong ak sa bàmmeel. Te bu baaxoon boo dee teg ko ci sa bopp dañ la koy suulaaleel, waaye ku ci teg yooyu sa bopp booy dee ñu firi ko, moo lay wan ne baaxul. Te ku ko deyaale booy dekki da nga ko indaale. Ku deyaale say piriga gi, say gerefaas ak yooyu, boo dekkee ma ne la da nga koy indaale yowmal xiyaam. Looloo wér. Yonent bi nee na ku ne anam gim faatoo noonu lay dekkee. Léegi nag boo fa duggee naan diwa ma waxoon baax na, diw problème am problème la, problème am la, yow tamit sa problème sa problème la, sa problème sa problème la.
Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Yàlla nee na ku dee ku nekk cundum, yow dong yaa ñëwal sa bopp, doo ànd kenn. Ñu ba ci xel, ñu ba ci xel. Boo waxee léegi ñu naan waaw dëgg neexut, ma ne la dégg koo naqari, waaye dëgg dara naqariwu ci. Dëgg neexut, wax dëgg moom neexut, waaye dégg dëgg, bañ a dégg dëgg naqari, waaye wax dëgg kay naqariwut, bañ a dégg dëgg. Waaye yenn yi ku la bëgg rek la koy wax, ku la bañ nag moo lay wax tamit yenn yi. Ku la bëgg moo naan la moytul, attention, alerte la. Xam nga bu amee kàmb gu nekk ci sa kanam gisoo ko, ki la bëgg moo naan la moytul kàmb gi, moytul kàmb gi, moytul kàmb gi. Ku gis lu lay lor gisoo ko, kooku moo naan la moytul. Waarekat yi tamit loolu rek mooy seen mission. Yàlla jàngale, yónni bi yenent, jox ko téere, yenent bi jàngale. Information yi nu ump yëpp mu xamal nu ko, li nuy jëriñ mu wax nu ko, li nuy lor mu wax nu ko, dem banu fi. Saxaaba yi jàngal ko ña nga xam ne ñoom lañ bokkal jamono, jóge fi, ña topp ca ñoom jàngale ko, mbir yi raam ba yegg si ci nun. Alerte rek moo fi nekk, alerte. Mu jug jamono nag lu ne ngay gis, ku ne ngay gis, waaye lu bon lu bon la, lu baax lu baax la, lu bon du baax, lu baax du bon. Ba jant bi fay nag, ñu ba ci xel, ba ci xel. Waaye léegi bëgg a dundal bakkan yeeg topp bànneexu bakkan tax na diw moom dafa métti, diw moom dafa tàng. Na xam ne nag yooyu dafa xewi jamono ji léegi, dafa am lum laaj. Waaw, nit ñi faaw ngay naxanteeg ñoom, caaxaani kese. Dañ la bëgg a wax ne yow bàyyil Yàlla lii mu wax, bu nu ko waxati, jay nu, neexal nu, wax ñu lu sedd sunu xol. Man nag maanaan maa lànk, maa lànk kat. Waaw, ba ut ku ma lànkale. Yàlla lii la wax, Rasulullah lii la wax, du sama waxu maam, du sama waxu baay. Maag yow mi la koy nettali ñoo bokk benn àtte ci jëfe kook ñàkk koo jëfe. Su ma ko waxee jëfewu ma ko, yow nga dégg ko jëfe ko, Yàlla duma ma ëllëg fay la. Looloo ci nekk kat, du mbirum tàng ak du mbirum sedd. Kenn ku nekk boo demee ba sa yëfu bopp xam nga yow yaay kan, nooy kafeek, nooy reeyeek, nooy jëflanteeg nit ñi. Loolu leneen la, bokkul ak li Yàlla wax. Waaye dañu bëgg a jël caaxaankat yi teg leen ci kaw ñuy wax dëgg, wax li Yàlla wax, teguñ ko fenn lu dul kat ay moral, leçon morale. Waaw, non, yooyu moom diw moom moo dégg daaj quoi, yow da nga dégg daaj, yow lañ mën a waxal. Caaxaan yooyu, caaxaan. Jël ku ñaan jàng na dara ci diine teg la këll këllee la. Waaw, non oustaz, yow moom da ngaa branché, ute nga ak ñeneen ñi. Mooy da ngaa mën a kàcc, doo wax lu Yàlla gërëm, doo wax lu Rasulullaay gërëm. Mooy da ngaa branché, ute nga ak ñeneen ñi. Ute nga ak ñeneen ñi mooy nga ñëw di falsifier ay Yàlla moom soxorut, gaañee soxor rek. Waaw, Yàlla moom lii ñu wax yenent bi waxu ko. Fekk xadis boo xam ne sa baay, sa baayu baay, sa maamu maam, ñëpp nee nañ wér na, yow nga ñëw ne wérut. Foo ko teg? Sama bànneexu bakkan. Doone diwane wérut, doone fii lañ bind ne wérut, waaye yow wérut. Ma ne ko xadis ba wérut, wér na, yaa wérut. Da ngaa waroon wax ne wéruma pour dégg xadis bi, waaye du xadis bu wérut. Yooyu ay waxi wax la, ay waxi wax. Wax ju nekk nag wax a koy tontu. Waaw, wax ju nekk wax a koy tontu. Su ko defee mbokk yi, loolu ak ñamali la, li ñuy tuddee ñamali ca émission Axiru Zaman ba ca rajo ba. Loolu ak ñamali la ci waxtaan wi, ñu bàyyi ci xel. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Di leen jéggalu bu baax. Li ma wax rek, boo waxee dañ ñaan dee dafa métti, te méttiwunu kat, méttiwun dara fi méttiwut. Li Yàlla wax moom, li Yàlla wax, li Rasulullaay wax, dëgg dëgg la. Maanaam nag boo gisee dëgg dëgg ca ngir bañ dëgg ja feeñ, da nga dëgg ca dëgg ja, dëgg ja dagg la, nga digg dëgg ja Yàlla gis ko. Dëgg Yàllaa ko moom. Allahu huwa alxaq wal xaqu huwa Allah. Yàllaay dëgg-dëgg Yàlla. Dëgg du dagg wërsëg, du gàttal fan. Yàllaay dëgg. Kon nañ dund ci dëgg, bàyyi caaxaan. Weeru koor waa ngi nii di tàggatoo. Ñu bari léegi sax bàyyeendiku nañ, bàyyindiku nañ, wàññi nañ, waaj nañu pour delluwaat ca caaxaan yi ñu nekkoon. Fokat yi weeru koor da leen di déranger, da leen di déranger. Wala yaadu billah. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, Yàlla nangul nu sunu koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, te jéggal nu sunu bàkkaar ci mbaaxam. Aywa, danañu dikkaat ci fi ñu nekkoon ci wàllu Nangu dogal incha allah danañ ci dikkaat. Waaye démb tontu woon nañ ci laaju mbokk mi bindoon jaar ci oustazsarr@seneweb.com, doon laaj lu jëm ci wàllu sëyam ak jafe-jafe yu mu ciy dund digganteem ak boroom këram. Alhamdulilah, am na luñ ca tontu woon. Waxoon nañ leen danañ dikk tey ci ki nga xam ne moo laaj lu jëm ci am ku muy bëgg a sëyal. Jotoon naa sëy ba am ñaari doom ca sëyam bu njëkk. Yàlla dogal digganteem ak boroom këram googa ak tàqalikoo am ci. Mu am keneen ku muy bëgganteel. Nee na gëm na ne mën na koo yor, waaye kilifaam moo ne du ko ko may, ndax kooku lii la, moom lee la, bokk nu waasu. Léegi nag mu ñu ci doon laaj sunu xalaat. Xalaatu diine la ñuy indi teg ci laaj boobu, ndax ñu bare nga koy dund te mat na leeral ci wàllu diine. Mooy li am ci société bi, kii géwél la, kii ñeeño la, kii géer la, waaw, kii xalpulaar la, kii séeréer la, kële joolaa la, kee saraxule la. Yooyu léeg-léeg ci société bi day gàllankoor lu bari ci wàllu sëy. Diine am na nu mu ko jàngalee. Am na lu ñuy tuddee nawle, muy alkafaatu. Ñu déglu bu baax, nawle diine da koy tudd comme ni ko société bi di tuddee, diw du sa nawle. Diine tamit day tudd nawle. Am na ñu saxal nawle ne am na ci sëy, am ñu ko dàq ci école yi, ci diine ji. Am na ñu saxal nawle, am na ñu ko dàq. Ku nekk sa lay wi nga ko saxalee ak sa lay wi nga ko dàqee. Bi ñu saxalee nawle ne am na, li ëpp ci borom xam-xam yi ne nawle am na, ñoom it utal nañ ko ay cëslaay ne lan mooy nawle. Kenn ku nekk indi ne lii mooy nawle ci sëy. Balaa ñoo indi ku ne sa lay, tey ñun réew yi nu dëkkee Afrique, Sénégal, Mali, Mauritanie, Gambie, Guinée, yooyu noonu le Afrique ba Maroc, Tunisie, yooyu dafa am ngir mu école bu fi not bu tudd Malikiya, Imam Malik Amar Diouf. Dafa am école bu not bu tudd Imam Malik, école am. Malik am ay taalibe ñu leen di tuddee Malikiya. Malik mooy sëriñu école bi, Malikiya yi mooy ndongoom yim formé moom Imam Malik. Léegi nag Malikiya yi, Imam Malik taalibeem yi mook taalibeem yi tënk nawle ci sëy ci ñaar, muy diine, nañ bokk diine, nañ bokk situation, ak diinu wal xaal. Ñu ne ndaw si ki muy sëyal ñoom ñaar nañ bokk diine. Boobu moom dëppoo am na ci, ñëpp dëppoo nañ ne ñaar ñi dañoo war a bokk diine, dañoo war a bokk diine. Mooy ku góor kee ku jigéen ki ci genn anam lañ dëppoo. Boobu sharia moo saxal, bu dul loolu mu dàq. Mooy ku góor ki ki muy sëyal nekk jullit, moom day nekk jullit. Bu ku góor ki nekkee lu dul jullit, ku jigéen ki nekk jullit, mënuñoo sëy, nawle amul. Beneen nawle gi mooy ñoom ñaar ñu bokk diine, mooy ki nekk jullit, keneen ki nekk jullit. Am na ñu choisir loolu ci wàllu nawle ci biir sëy. Donte bu ñu bàyyee kenn ku nekk ne nangu naa man jullit bu góor bi ma takk ku dul jullit bu jigéen, muy catholique bi wala juif bi, sharia ne ko dagan na. Waaye ay kilifay ku jigéen ka wala ku góor ki bu ñu taxawee opposé wu, wala ku góor ki ne ah man de dagan na, waaye daal man bu ma sañoon ki may takk Dañuy bokk diine, ndax kii du sama nawle, foofu nawle mën na faa dugg ci seen déggin. Waaye loolu soxalul laajkat bi, dañuy indi détail yooyu pour gën a firi bopp kiy déglu. Kon Maliki yi ñoom diine lañ jàpp ak li ñuy tuddee situation. Ñoom ñaar dañuy bokk situation, ku góor ki ak ku jigéen ki bu ñu ëppante daraja. Ndaw si bu mu nekk milliardaire, ku góor ki nekk kuy taqalee, nga xam ne bis bu nekk chiffre d'affaires am matul 1000 francs wala 2000 francs. Waaye nañu bokk situation. Pour lan? Relation bi ci biir sëy bi xeebante bañ a am, mu mën a ràbbaloo ba dëgër. Beneen bi ci ñi mujj ci borom xam-xam yu mujj yi ci ngirum Maalik, dañu wax ne nawle bokk na ci ñoom ñaar ñu bañ a ñàkk mucc ci ayib. Ku góor ki bu mu am ayib, ku jigéen ki ñàkk ayib. Ku jigéen ki bu mu am ayib, ku góor ki ñàkk ayib. Waaye ñoom ñaar ñu bañ a nekk ñoo xam ne kii dafa am ayib, keneen ki amul ayib, maanaam handicapé bu nu am. Ñu mujj ñi ci madhabu Malik firee nañu nawle ci wàllu googu. Ñi bokk ci ngirum Abu Hanifa ak ngirum Ahmad ibnu Hanbal, ñoom nawle dem nañ ba yóbbu ko ci juróomi yëf. Tudd nañ diine, tudd nañ ñu nekk ñoom ñaar di ay gor, bañ a nekk gor ak jaam. Ñu bokk askan, ñoom tudd nañ ci askan ci biir nawle an nasab, nañu bokk askan, pël bi pël bi, joolaa bi joolaa bi, saraxule bi saraxule bi. Ñoom tudd nañ ci nawle askan. Beneen bi dem nañ ba dugal sax ñu bokk métier, ñu bokk métier, kii nekk uude, kële nekk uude, ku jigéen ki, ñu bokk askan comme noonu. Wala bu dee ñun ci suñ société ñu ne kii na nekk géer, kële nekk géwél, kële nekk lële, kële nekk lële, ñu sëyante ci seen biir. Ñoom dugal nañu ci biir nawle loolu an nasab, nañ bokk askan. Beneen bi ñu bokk ñu tolloo situation, maanaam alal, ñoom dugal nañ ko ci biir li nga xam ne moom mooy nawle. Kon diine, ñu nekk ay gor, ñu bokk askan, waaye tamit ñu bokk métier, ñu bokk métier. Beneen bi tamit ñu tolloo situation ci wàllu alal. Ñu bokk ci école Hanafi ak Hanbali, ñoom loolu lañ dugal. Shafii ñoom ñu firee nawle diine ak nekk gor, bokk askan, bokk métier ak mucc ci ayib, ñoom it ñu dugal ko. Ñu ne waaw, léegi nawle googu ñuy wax ci sëy, nañu bokk nekk ay gor, nañu bokk askan, nañu bokk métier, tolloo situation, maanaam xeebante bañ a am, xeebante bañ a am. Kii bu mu xoolee moromam maa la ëppale lii, ak man fii laa bokk, yow bokkoo fi. Tey ci biir société bi borom tur wu rëy wi am na koo xam ne duma tudd benn askan, waaye bokk nga ci askan wi nekk jigéen, kële bokkul ci askan wi nekk góor. Yow mën nga sëyee sa santu maam di ko xoolee moom ne yow santoo noonu. Comme ma gën a jegeel dégg bi, yow da nga am say maam, dañu am ay taalibe, taalibe yooyu da ngeen koy donnante ba ci yow ku la gis da lay jox cër, wormaal la ngir sa maam. Léegi kii nga sëyal moom amul maam ju ñuy jox ñaari loxo di ko làmbali poos, di ko fuqali mbaxana. Su ngeen sëyee man nga ko xoolee kat man sama maam dañ koy fuqal mbaxana, dañ koy làmbal poos, dañ koy jox ñaari loxo. Kon xeebeel mën na judd foofu. Moo tax ñuy tudd askan noonu. Lu ci nekk rek buñ la ko firilee day nekk maslaha boo xam ne pour ràbbale philosophie bi nekk ci sëy, pour ñoom ñaar ñaari woy dencante ñu mel ne ñaari patt dàll, bañ a ëppante, bii nekk càmmooñ, bii nekk ndeyjoor, ñu bañ a ëppante. Loolu mooy philosophie sëy. Moo tax ñuy bëgg ñoom ñu gis yooyu ci biir sëy muy nawle. Ku góor ki bañ a am lu muy xoolee ku jigéen ki xeebee ko ko, ku jigéen ki bañ a am lu muy xoolee ku góor ki xeebee ko ko, mbokk ku jigéen ki bañ a am lu ñuy xeebee mbokk ku góor ki, mbokk ku góor ki bañ a am lu ñuy xeebee mbokk ku jigéen ki. Loolu moom la ñuy tuddee nawle.
Ñu ne waaw, nawle googu ndax dafay tax sëy bi wér wala day tax sëy bi sax? Ñu ne day tax sëy bi am, maanaam day tax sëy bi bu amee, ndax bu amee te yooyu amul sëy bi du wér, wala day tax sëy bi mu nekk lu sax gannaaw bu mu amee. Ñu ne waaw, pour sax la, sart saxam, mais nekkul sart wéram. Mën nañoo takk sëy bi te yii amul ci wàllu nawle, bu dul nag diine jële nga xam ne ku jigéen ki dafa sëy ak ku dul ku bokk ak moom diine ci lislaam, boobu moom dañuy dàq sëy ba, dañ koy tas. Waaye yeneen yi bu fekkee ne yooyu gaar na, yooyu gaar na, mën naa indi ñu firi sëy bi. Bu fekkee jotagul a yegg fenn fi, ñu ne nawle amul, kon gannaaw takk nañ ko te yëguñu woon ne bu nekk ñuy nawle, kon nañ ko tas. Waaye bu demee ba yegg fenn fi, wéet nañu, sëy nañu diir, yooyu dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi. Ñu ne waaw, lan lañ jublu ci nawle? Mooy li ma doon firi léegi. Ñu ne taxqiqul musaawaat fi umuur ijtimaaiya min ajli tawqiir istiqraar alxayaat zawjiya, alxayaatu zawjiya. Loolu rek mooy loolu li ma doon wax léegi, pour bëgg yemoo am rek ci mbiru social, mbiru société bi, pour sëy bi mën a sax, dundu gi tamit mën a neex ci ñaari way dencante yi, ñu bokk situation sëy. Ñu ne waaw, léegi ndax loolu moom dafa nekk luñ mën a delloo ci diine, nawle ci sëy? Yenn boroom xam-xam yi dàq ko, ku mel ne imaam Sawri, ku mel ne Xasanul Basri, ku mel ne imaam Karaxi, bokk ci ngirum Xanafiya. Ñu ne nekkul sart ci sëy, nekkul sart pour sëy bi mën a am dañuy nekk ay nawle. Ñu indi seeni lay teg ne bokk na ci lay yooyu, yenent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam ca ajam gam doon aj ca fanu seel ya, ñett fan yi topp ci tabaski, ne yéen nit ñi, seen borom kenn la, seen maam kenn la, arab gënul ku dul arab, ku dul arab gënul arab, ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex, lu dul ragal Yàlla. Ñu ne kon kii lii la, kële lële la, yooyu du taxaw. Li am solo rek mooy ragal Yàlla. Ñoom seen lay la bu ñu layoo pour dàq nawle ci wàllu sëy. Te loolu ñu bari léeg-léeg ñuy firi loolu rek lañ lay wax, indi la benn version bi. Mooy daal bu fekkee ne ndaw si ku jullit bëgg si na ko, léegi daal amatul naan kii fii la bokk wala fële la bokk. Layu la, lay la ci ñiy dàq ba tey nawle, kenn du leen ko dindil. Beneen bi ñu wax ne Yàlla moo ne yéen nit ñi maa leen bind góor ak jigéen, ma def leen ay giir ak i waaso ngir ngeen xamante, ngir ngeen xamante. Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yàlla xam na lu ngeen di jëf. Ñu ne ñoom it seen lay la, Yàlla dana dafa bind góor ak jigéen, def ñi ay waaso, kii nekk lii, kële nekk lële, ay population yu wuute ngir xamante mën a am. Te sëy kon moo mën a indi relation boobu. Kon nekkul kii dafa ëppale kii lii wala mu ëppale ko lële. Li am solo mooy ragal Yàlla. Na ngeen ragal Yàlla, Yàlla xam na li ngeen di def. Loolu layu la ci ñiy dàq nawle. Ñii saxal nawle ne dafa am ci sëy, ñoom it ñu indi seen lay ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax imaam Aliyun karamallahu wajha ne ko: yaa Ali, salaasatun laa tuaxiruha, asalaatu ida aanat, wal janaasa ida xadarat, wal ayimu ida wajadat laha kufa. Aliyun, ñett yi bul ko yéexe, waxtu bu jotee jullil, nit ki bu faatoo nañ gaaw denc ko, jeeg bu toll ci sëy bu gisee nawleem, bu gisee nawleem nañ ko ko may. Ñu ne Yonent bi dafa tudd foofu nawle, kuf nawle daf ko tudd, nawle daf ko tudd, ne jigéen ju toll ci sëy, ko amul jëkkër, ko amul jëkkër, moo xam mos naa sëy ba noppi wala mosula sëy, suñ gisee nawleem buñ ko yéexee nañ ko ko may. Ñu ne Yonent bi tudd na foofu nawle sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom loolu seen lay la ak yeneen yu nu indi comme lay pour layoo ko. Waaye yooyu yëpp mi ngi am ci kaw lu mel nii am, muy xëccoo am. Sama doom duma ko may lii, lan mooy sa raison? Du nawleem. Nga delluwaat yow tamit ci Yonent bi moo ne bu gisee nawleem, te kon du nawleem. Léegi nag Yonent bi bu tuddee benn baat, boroom xam-xam yi ñoom ñoo koy firi ji. Ñu ne nawle, ñu bokk askan, ñu bokk métier, ñu tolloo situation.
Fenn mën nga ko dàq, fenn mën nga ko saxal. Mais yooyu yëpp bu fekkee ñeeño ba dem na sëy ak gor ba te amul benn détail bu ci am, amul dara lu ci diine di tere, lu dul dem na ba kenn ku nekk nag indi baatu du nawleem. Te yooyu tey ci société bi li muy yàq lu bari la. Am na ñuy sëy, kii nekk géer, kële nekk géwél, amul benn problème. Sëy nañu, ami doom, ami njaboot. Ndax lan? Askan ya ko séq, kenn ku nekk nangul na sa morom la mu doon, ñu respecté wante. Waaye dafa am ñu am virus ci biir société bi, virusu duma sëyeeg lii, sama doom duma ko may lii. Ku góor ko lu mu bëgg forcé ba takki kooku, bu ñëwee ca biir askan woowu danañ ko fa xatal, danañ ko dàqee ginaar, danañ ko gaaruwaale, danañ ko wan ne ko yow kat doo ñun, yow bokkoo ci nun. Ba loolu lu bari lay yàq ci sëy yi, xatal gu bari lay indil yenn jigéen ñi. Lu mel noonu nag bu naree am nar a gaar si ci biir sëy bi, mais da ngay indi masala ma le teg ko ne kon kooku na dem seeti fa muy dem sëy te duñ ko fa xeebee. Su fekkee yow nekk nga géwél, boo ñëwee sëy si ci kër géer, dañ naan la bokkoo ci nun, yow doo gëlëm. Société ni muy tëddee, charia noonu lay tëralee wàllu sëy ci genn anam. Yooyu nag buñ demoon ba man ko raxas ci bopp yi ba mu set wecc, ñu génnee ko ci, jël diine teg, jël jikko teg, jël ragal Yàlla teg, loolu mooy li gënal diine. Waaye bu dul loolu, ci wàllu nawle, bu ñu ko dàqee 100% indi saxal rek, dañoo jël diine teg ko, buy defar amul benn problème, baax na. Waaye li muy yàq ci société bi, am na ñoo xam ne ba léegi virus boobu dafa nekk ci ñoom, dugg ci te génnu ci. Boo forcé ba takk ku bokkul ak ñoom xeet, bu ñëwee ci seen biir danañ ko xatal, danañ ko bundu xatal. Am na koo xam ne làkkat la, nekk joolaa wala mu nekk saraxulle wala mu nekk leneen. Boo jëlee wolof yóbbu ko ci seen biir, du fa am jàmm, duñ ko yaatal, duñ ko mës a bëgg, duñ ko xajoo. Léegi nag kooku, est-ce que danga naan waaw diine may na ma rek pour ma takk kii nii, léegi takk naa ko indi ko, du am jàmm, du am dal? Déedéet. Nañu tey tamit ci wàllu gu mel noonu ci société beeg ni mu tëddee, ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee nag kooku boo ko takkee indi ko, kenn du ko xatal, du am benn problème, ngeen nekk ci jàmm, jikkoom doy na la. Ku góor ki tamit boo ko mayee sa doom mu yóbbu ko ca biir askan woowu noonu, duñ ko xatal, dana fa am jàmm, duñ ko fitnaal. Ndax lan? Ku góor ki am na diine, ña ngi koy jox am nañu diine, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu rek moom mooy li lislaam bëgg ci sëy. Boo gisee ñuy tudd bu ngeen gërëmee jikkoom ak diineem na ngeen ko may, tudd ñu diine kese. Waaw, jikko dafa yaatu, dafa yaatu. Beneen bi ci wàllu nawle, pour wan la ne duñ ko jël sànni ko, mooy yow sa doom ji jël nga ko, yar nga ko, jàngal nga ko diine ba mu xam lan la Yàlla wax. Toog rek jenn waay joo xam ne day bënn noppam, di langal tubayam, fecc nee na mooy métier. Waaw, léegi kooku bu ñëwee ne dafa bëgg sa doom ji, ne kat waxtu julli du ko raw. Gaa gis nga ko mi ngi fecc ak yooyu, waaye waxtu julli du ko raw. Bu julli jotee mu dem julli, mi ngi jàpp, doo ko gis sax muy naan ak di def bàkkaar yu fesi. Mais nag lële moom mooy métier am, nii tamit lay comporté woo. Baax na, yéwén na, gis nañ ko, dal na. Mais est-ce que sa doom ji nga yar, jàngal ko ba mokkal Alxuraan, est-ce que da nga koy jël may ko kële nga xam ne mën na xëy di mu koy booleloo njàng Alxuraan maak pecc ma? Déet, du nawleem foofu. Da nga comprendre baatu nawle ci situation yu mel noonu. Jigéen ji nga xam ne am na daraja, exemple ministre la ñu fal ko. Man Makhtar Sarr mi lan laay liggéey? Mooy damay dem syndicat jënd gerte xott. Su ma jëndee gerte xott, dem jaayaatu gerte xott bi. Léegi est-ce que ndaw sa la nekk ministre su nangoo ne bëgg na ma, gis na ma, ma takk ko, xëy wala gàddu sama peñe boobu pour jaayi, loolu mooy sama métier, ndax ndaw si dana ma jox cër bi ma war a jox, wala moom ndaw si loolu dana nekk darajaam ci muy mu may présenté wane ne maay boroom këram? Ci ngay déggee kon ñu bokk métier, ñu bokk métier.
Du tekki rek ñoo bokk ñoom ñaar nekk ministre wala ñoo bokk nekk benn société bu ñuy liggéeyee, waaye même buñ bokkul société bi ñuy liggéeyee, seen am-am bu mu rawante, seen métier bu mu rawante, kii bu mu yor bu xeebu, kële yor bu kawe. Yooyu yëpp ci biir laaju aji laaj ji la ñuy profité dugalaale ko. Waaye nag bu demee ba nga xam ne mi ngi bëgg a indi ak mooy Yàlla, ñaar ñi buñ leen mayewul, léeg-léeg nga gis ko kii mi ngi bëgg kenn, ñu ne ko non, moom géwél la, ki muy bëgg géer la, duñ ko ko may. Ku jigéen ka mën a dem jox ko boppam ba lu safaanu mën caa juddoo. Su boobaa nag nañu taxaw baare lu mel noonu, dàq lu mel noonu, seet nu ñu fexee ba kooka ñu may ko ko ngir bañ a njaaloo. Ndax nag luy jur njaaloo, sariya dafa lànk pour loolu am, baare ko pour bañ mu am. Te yooyu léeg-léeg xëccoo bi am ci société bi lu mel noonu lay jur. Ñaari lor nag bu ñu dajaloo, dañuy seet bi gën a woyof. Loru kii du nawleem, buñ ko ko mayee sëy ba dana dem ñu fitnaal ko, du am jàmm lam bëgg, ak loru buñ ko ko mayul dana njaaloo. Léegi nag dañuy jël loru njaaloo gi mooy gën a kawe, ñu dàqee ko lële nga xam ne moo mën a juddoo xëy na ci boddeeg xatal ak yu ni mel. Waaye ala kulli xaalin ñu dàq yooyu yëpp teg diine moo gën. Moo tax ci biir ngirum Maalik sax dañ lay wax ne la àq ndaw si kat àqam la ci sëy bi mooy nawle. Àq ndaw si la ak àq ay kilifaam ñiy maye. Seen droit la ci sëy bi ñu tànnal ndaw si nawle. Nawle tamit droit la ci ndaw si mu ne may leen ma sama nawle, may leen ma sama nawle. Man kat ni may góorgóorloo, ni may sellalee, ni may jaamoo Yàlla, su ma sañoon du ngeen ma may koo xam ne day sàggane waxtu julli, day sàggane jaamu Yàlla. Loolu droit ndaw si la, kenn du ko ko xañ, nawleem la wala àqam la ci sëy bi. Ngirum Maalik loolu lay wax. Àq parents yi tamit la, suñu doom duñ ko may koo xam ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii ñu teg. Su ko ko mayee bu demee mën nañ ko xeeb, mën nañ ko lii, mën nañ ko laa, ndax tolloowuñ situation lii. Ñoom tamit ñu jël teg. Sama doom kat Yàlla dafa dogal ci dëkku taax yi la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo, taal courant la xam, seetaan télé la xam. Léegi ki koy bëgg si nee na bu ko takkee daf ko yóbbu ca àll ba, ca néegu ñax ya, bu ko fa yóbboo day rooti ca teen ya, su ko fa yóbboo day xëy bayi tool ya, su ko fa yóbboo day dem wëggi fas ya, su ko fa yóbboo day. Nga ne sama doom kat yaruñ ko ci loolu, mënul loolu, xamul loolu, kon duma ko mën a may sama doom ndax du nawleem. Kan moo lay dàqal loolu ne force nga teggi loolu? Waa ji am na jikko, am na diine, nga may ko sa doom. Léegi mu dem yóbbu ko foo xam ne ndaw sa àttanu ko, rootloo ko, bayloo ko, mu mën caa jëlee ay lor. Ba tey pour nga comprendre nawle fi ñu koy jëfandikoo ci diine, loolu kan moo ko mën a dàq? Xam nga yooyu yoo xam ne la buñ la ci firilee leen nga nangu ko. Sa doom fii la juddoo Dakar, fii la màggee, fii la yaroo, mosu la gis luy teen, mosu koo gis. Da koy seetaan ci télé rek ñu ne teen baa ngi, jigéen ñaa ngi rooti. Tey nga yóbbu ko dëkk boo xam ne jigéen ñi fajar la ñuy yeewu rooti 16 paan, dem taxani, ñëw taal togg, yenu yóbbu ca tool ya, bay ba midi dellu si, ñëw toggi añ, ñëw yéeg ak wàcc. Mais loolu ña ko man, ña ko àttan. Kon ku bëgg jigéen nekk fii Dakar, bëgg jigéen Dakar te dëkk àll ba, soo ko takkee war ko yóbbu foofu mu war a dund loolu, parents yi ñoom sañ na taxaw ne sama doom kat du dem foofu, du dund loolu, ndax xamu ko, mënu ko. Kon kooku dañuy taxawal nawle ne bañ na ngir ne du nawleem. Ñu ne ko waaw, nawle gi yow loo ci teg, loo ci wax? Nga ne kat fa mu jëm lañ ko fay, lañ fa la fa jigéen ñi def moom mënu ko, te bu fa demee faaw mu def ko, ndax loolu mooy réalité sëy ca dëkk boobu noonu la. Kon sama doom ji kat àttanut loolu, naa seet koo xam ne bu ko jëlee Kaolack, Dakar, Kaolack la koy yóbbu, du mat 100%, wala fa mu ko yóbbu kat dana am lenn lu jege wala métit bële ci wàllu liggéey ci jigéen ñi, moom du ko fa def. Loolu droit parents yi la, charia du ko ko xañ. Ndaw si bu ne bëgg naa ko, mën naa ko, parents yi ñoom it sañ nañ taxaw jël seen droit ci foofu, charia du leen ko bañ may xañ pour ñu bañ ko maye. Waaye Maliki yi ne loolu àq ndaw si la, àq parents yi la. Waaye buñ jëlee yooyu yëpp ñu bàyyi ko, jël diine teg, nee na loolu moo gën. Gis nga ba tey jël diine ji teg, loolu moo gën, loolu moo gën. Da poog la yeneen wax, bu leen dikkalee ku ngeen gërëm ji diineem ak jikkoom, na ngeen ko may. Su ngeen ko deful yàqute mooy am ak fitna ci kaw suuf. Kon su ko defee doo dàq nawle 100%, mais doo ko saxal tamit 100%. Kon léegi da nga koy Dugal ci biir situation sëy bu nekk. Yow géer nga, mën nga sëy ak ñeeño bi, amul benn problème, dëppoo nga ci, parents yi dëppoo nañ ci, amul lu ci mën a juddoo lu ñuy ragal. Alhamdulillah, diine ak jikko ñu xool ko mu doy ñu maye. Charia ne wéy na, validé nañ ko, ndax nawloo nga waa ji, waa ji nawloo na la, parents yi nawloo wante nañ. Loolu bu ñu fexe woon ba société bi yëpp tënk ko ci loolu, ñu dàq kii pël la, kii soose la, kii saraxulle la, kii manjaago la, kii séeréer la, alhamdulillah. Waaye dafa am loo xam ne ci société bi, su fekkee jàngalekat nga, il faut tamit yooyu nga ciy bàyyi xel pour solution. Lu ko mooy da nga dugal nit ci biir ba mu dem ba ci biir loraange juddu ci yoo xam ne da ngay mujj uti solution fekk weesu na. Am na ñoo xam ne tey askan lañ yu gëm seen bopp, gëm goo xam ne bés boo jëlee kenn takk ko dugal ko ci seen biir, yàq nga sa digganteeg ñoom, xatal nga ndaw sa, génne nañ la ci seen bopp, moo xam ca bakkan lañ ko teg wala ci diine lañ ko teg. Mais pour lu mel noonu bañ a juddu nag, mais balaa ngaa dugg ci lu mel noonu, xoolal bu baax ci li ngay dugg. Am na koo xam ne tey bu takkee kum bokkalul askan, dana dogoog baayam, dana dogoog yaayam. Mais est-ce que da nga naan waaw diine may na ma ko ba rek dogoog sa yaay ak sa baay ci noonu ci lan? Non, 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 diine mayu la ko foofu 100% pour nga takk ndaw si pour dogoog sa baay ak sa yaay. Ndax ñoom teg nañ seeni lay ci diine sax lañ ko mën a askanale ne du sa nawle. Ñu ne waaw, nawle moom ci diine lan la? Yenent bi comme li mu wax ne ci xadisu Aliyu bi, ñenn ñi firee ko askan, ñu ne da ngay dugal ci suñu askan ku ci bokkul, ñu jël loolu teg. Mais lan moo mën a am? Waxtaan ak ñoom ba juboo, ngeen trouver solution. Bari na parent bu bañoon démb ci wàllu googu, ñu xëy di wax ak moom ba mu nangu. Su ko defee lépp waxtaan ba juboo na ko lal. Loolu lay tënkeewaat laaju aji laaj. Duñ la ko may, waxtaan ba juboo na am, waxtaan ba juboo na am. Xëy na nag léegi jamono jeeg ni mu tëddee, soriwante bi, ñaar ña xëy na fañ nekk ci seen réew ñoom rekk la foofa, yooyu mën na bañ a am problème nangam, ndax sëy yi du am ak jaxasoo ci société bi. Waaye nag attention ci lu mën a juddu après ci loolu. Diw mii kat dafa dem sëy ak ku mbokkul ak askan, ñu xumtu xumtoo ko ci biir mbokk yépp, wax leen ko, soo ne cëpp ci seen biir ñu la koy xoolee, di la ko roggee. Yooyu tamit ñu bàyyi ci xel. Su ko defee bu pël bi sëyeeg pël bi, joolaa bi sëyeeg joolaa bi, maanjaago bi sëyeeg maanjaago bi, jàmm am ci sëy ya. Looloo gënal diine, moo gënal diine. Li taarafu, xamante mën naa am, xamante mën naa am, jaxasoo mën naa am, te nekkul ne force pour mu amante dañuy sëyanti. Pël bi mën na am xaritu joolaa, xaritu saraxule, xaritu nangam, pour jaxasoo am. Donte tamit mën nañoo sëy, pël bi, tukulóor bi sëy ak séeréer bi, ñu xamante, jaxasoo am. Yooyu yëpp dafay am ci société bi, dafay am ci société bi. Aywa, defe naa indi nañ ci ay point ci leeral. Li ci boroom xam-xam yi wax yëpp du xaj ci émission bi, waaye jéem naa laa tënkal rek lenn ci seeni wax ci wàllu nawle, ci wàllu sëy. Ñenn ñi dañ ko dàq, indi seen lay ne Yàlla moo wax ne nañu xamante, moo ñu bind ñu nekk ay giir ak waaso ngir ñu xamante, ngir ñu xamante. Ñu dàqee ko tamit Yonent bi keroog bi muy def xajatul wadaa, tàggatoo gi, xutba ba mu def, discours bi, daf ca boole ne arab gënul ku dul arab, ku dul arab gënul arab, ku ñuul gënul ku weex, ku weex gënul ku ñuul, lu dul ci ragal Yàlla. Ñoom seen lay la bu ñu layoo, waaye ba tey wàllu ngëneel mooy feeñ foofu. Kenn gënul. Ñeeño bi gënul géwél bi, géwél bi gënul ñeeño bi, géer bi gënul géwél bi, géwél bi gënul géer bi, lu dul ci ragal Yàlla. Loolu moom dëppoo am na ci, amul werante. Ci wàllu sëy nag, ñoom tamit ñu indi nawle teg.
Boo gisee sax nawle, fuqahaa yi ñoo ci gën a yaatal di ci wax lu bari, ñiy firi ñoo ci gën a yaatal, ñi firi njàngalem yenent bi ak alxuraan ñoo ci gën a yaatal di ci wax lu bari ci wàllu nawle. Su ko defee nag nawle ci seen déggin pour philosophie sëy bi rek la ñuy delloo si, mooy ñaar ñi dund ci dal, ci jàmm, ci yërëmante, ci suturaalante. Loolu moo tax ñu ne demal nga indi keneen pour ngeen ràbbaloo nekk benn. Xam nga li taarafu gële sax ñële di waxee pour ngeen xamante, pour ngeen xamante mooy pour ngeen dimbalante, jàppalante, nekk benn. Waaye su fekkee kii kat nga takk bu duggee ci seen biir fitna mooy am, xeebante mooy am, bokkul ci ñun mooy am. Mais philosophie bi Yàlla doon waxee pour ngeen xamante, su boobaa tamit loolu day dàqu, loolu day dàqu. Su ko defee nag kuy firi du la bum la dugal mukk ci ne la non loolu bul ko gëm, sànni ko fële, Yàlla waxu ko. Da nga koy dégg léeg-léeg ci société bi, mais discours la ci làmmiñ yoo xam ne boo jàngat société bi tamit nag doo jël discours làmmiñ yi noonu rek nga bëgg ko àttee diine ji pour dugal nit ñi ci kàmb. Non, nga bëgg ko àttee sax lenn lay wax ci ay texte, mais pas mu nekk lu sax carrément nga xam ne lii rek la ñuy wax. Doo gis bàmmeelu géwél, doo gis bàmmeelu géer, Yàlla dane maa bind nit ñu tedd. D'accord, ay discours la, c'est bon. Kon ñaar buñ bëggantee dañ leen war a may, nañ na am diine rek am jikko. D'accord, c'est bon. Mais après maye nañ leen, kan lañ ko may? Géer bi lañ may géwél bi. Mu dem ci seen biir, ñu ne ko acakaay, ñun kat lii mooy suñ baax, lii la ñuy def. Mu ne ah man kat ñun loolu suñ baax duñ ko def. Ñu ne ko waaw gis nga waxoon nañ ko, waru doon dugg ci suñ biir, moo ñu rax di la dàqee ginaar, nga xat ca biir kër ga, duñ la boole ca dara. Mais léegi kooku looy firee loolu, situation boobu noo koy régler? Léegi ñu dem jëli keneen koo xam ne kooku lañ bokkal askan, xëy na mu nekk wujjam wala keneen ku nekk ca biir kër ga takk ku mu bokkal askan, ñu indi ko ci biir kër gi, ñu ne waaw kay kii lañ bokkal, kaa ñu dem. Sa wujju peccar ko ci kër gi di ànd ak ñoom di defi loo xam ne yow nee nga woon doo ko def ndax seen askan duñ ko def. Ñu gën laa yokk xeeb, mu gën a yokk fitna. Waaw, léegi société bu ne ci wàllu sëy, société bu ne ci wàllu sëy, seeni aada, seeni baax ya ñu dëppoo te du nekk luy yàq, te luy yàq mooy lu mën a yóbbu ci njaaloog def lu neexul Yàlla, yooyu noonu le sharia bu ñëwee daf koy valider. Baaxu réew ci wàllu sëy, lu ci diine indiwul texte bu koy dàq carrément, du yegg ci mooy Yàlla, sharia bu ñëwee daf koy valider. Aywa mbokk yi, laaj baa ngi noonu, daanaka xaw naa jël waxtu bi, waaye pour rek gën a mën a indi ak gindi akuk leeral ci laaju aju laaj ji moom moo ko waral. Bu ko defee ñuy dellu di ko wax ne na naxtaan ak ay mbokkam, waaw, na naxtaan ak ñoom, seet ku mën a wax ak ñoom, mu xool tamit situation bi après même bu nu sëyee, mbaa yii ma tudd ci wàllu beddi du ca am, wàllu boddi, beddi yooyu du ca am. Dafay yooyu yëpp bu dajaloo nga waxtaan ak ñële ngeen déggoo, alhamdulillah, ngeen sëy ci jàmm. Bu ngeen sëyee charia du ñëw ne sëy bi wérut, waaye am na yoo xam ne avant sëy bi lay ñëw taxaw, mu nekk sa droit. Yow yaa ne bëgg nga koo bokkalul xeet, ah mais sa droit la woon pour nga bañ ko, soo ko bañul alhamdulillah. Yow sa droit la woon nga ne man kat du ma sëy ak ku ma bokkalul xeet, sa droit la woon ndax du sama nawle, d'accord. Léegi jël nga loolu dàq ne bëgg naa benn ba dañ ne léegi beneen droit bi nag mooy droit ñi maye. Donte mos ngaa sëy nag, sa kilifa bopp nga ci genn anam, mooy mën a seet ku la doy nekk kilifa, nekk góor, kon mu maye la ci kilifteef sëy ba wér, waaye rattaxalal lële ba mu féete boor, mooy waxtaan ba juboo, alhamdulillah. Bu loolu amee jàmm am, ngeen sëy ci jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ànd déglu li tuuti te dellusiwaat ci waxtaan wi.
التي قد سطرت.
بدماء أجداد لنا أعلام، بدماء أجداد لنا أعلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Tabaarakallah, sahrul kitaabi tilaawatun wa qiyaamu. Di leen fàttali ne ñi ngi nekk ak yéen ci émission jataayu Ramadan ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Man ngeen a wéy di bind seen laaj bu ngeen jaaree ci oustazsarr@seneweb.com. Ñi ngi jot laaju Mamadou Diop nekk fële ca Italie. Incha allah suba dinañ ci dikk bu soobee Yàlla. oustazsarr@seneweb.com mooy boîte mail bi fu ngeen mën a jaar pour bind seeni laaj. Lu ngeen bëgg a dolli tamit ci li ñuy wax, mën ngeen a bind foofu noonu la, incha allah danañ ci jot bu ci Yàlla àndee. Aywa. Démb ñi ngi jeexale woon ci waxu imaamu Sha'rani bi ñuy wax ci wàllu nangu dogal, ci màndarga yi bokk ca bañ a diinga dogalu Yàlla, bu dogalee rek nga ànd ca loola. Imaam Sha'rani wax ni bokk na ci jikko yi ñi gërëm Yàlla subhaanahu wa taala, nee na ngërmande ga day yegg ba ci bu ñu nelawee, dañuy nangu dogalu Yàlla gërëm ko ba ci bu ñu nelawee. Waroon a def seen naafila wala am dog yu ñu waroon a def ci guddi gi, amoon yéene ñu yeewu def ko, far ñu biddanti, far ñu biddanti. Bu ñu yeewoo du ñu tiit, du ñu ñaxtu ci luñ biddanti, waaye dañuy sant Yàlla mi leen bi leen Yàlla mayee aafi ak wér ak xel mu dal ba ñu nelaw nelaw yu neex yooyu ba yegg ci biddanti. Ndax dañoo jàpp ne loolu xéewalu Yàlla la. Nelaw nelaw yu ba biddanti, ñoom dañu jàpp ne xéewalu Yàlla la. Ñu ne kon bu ñu yeewoo ci xéewalu Yàlla su borom subhaanahu wa taala yi nga xam ne moom la Yàlla defal jaam bi, bu ñu nelawee ba yeewu dañoo jàpp ne xéewalu Yàlla la bu mu defal jaam bi. Kon xéewal googu noonu le duñ ko xalab mukk. Te lu tax ñuy xalab xéewal googu mooy bëggoon a jaamu Yàlla. Dangaa bëggoon a jaamu Yàlla far am xéewalu Yàlla. Kon bu ñu yeewoo dañuy jéggalu Yàlla booleeg sant ko, jéggalu ko ci yéex koo jaamu wala jaamu gu tardé, waaye sant ko ci xéewal yi nga xam ne moom la leen defal, mooy ñu nelaw nelaw yu neex yooyu. Loolu di niveau bu kawe ci wàllu nangu dogalu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba ci li nga waroon a def di naafila defoo ko, biddanti, nga bañ a jàq, bañ a ñaxtu, waaye nga sant Yàlla. Ndax am na koo xam ne dafa fanaanee wañaaru ba bët set, mënula nelaw, fanaanee xoole ba bët set, jóg na, naan nay garab, tourné na fu ne, def na lu ne, def na ko te mënula nelaw. Kon yow boo nelaw ba biddanti, ñu ne loolu xéewal la goo war a sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ñoo xoon la ne dinañ ñëw ci nga ñàkk a mébét li la raw, li nga ñàkk, fi nga yeggul, nga bañ a wax ne lu tax lii amuma ko, lu tax lii amuma ko bokkul ci nangu dogal. Ku nangu dogal day moytu lu tax lii amuma ko. Waa man lu tax awma xaalis? Waa man lu tax siiwuma? Waa man lu tax meluma nii? Lu tax tolluma fii? Ku nangu dogal day moytu lu tax. Sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci suuratul nisaa naan: wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baadin li rijaali lirrijaali nasibum mimma iktasabu wa linnisaai nasibum mimma iktasabna wasalu llaha min fadlihi inna Allaha kaana bi kulli cheyin alima. Yàlla nee na bu mébét, bu mébét moom aji mébét ji li ma def ci ngëneel Te ëppalante ko. Ki ma jox lu ëpp li ma la jox, bul mébét ma jox la lu tolloog li ma ko jox. Wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baadin. Kenn ku nekk li ma ko sédd na ko doyloo walis mu naan nañ ma sédd lool ne lañ sédd kële. Yàlla mu ne sama ngëneel la, man maa koy séddalee noonu subhaanahu wa taala. Wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baadin. Ma faddala allahu bihi baadakum ala baadin. Li ma jox ngëneel ñenn ci ñoom ci kaw ñenn, Yàlla nee na ki ma joxul li ma jox kële bum ne lu tax joxuñ ma li ma jox liñ jox kële, ndax li rijaali nasibun mimma iktasabu wala nisaai nasibun mimma iktasabu. Góor ñi li ñu fàggu la ñuy am, jigéen ñi li ñu fàggu la ñuy am. Ku ne ci ñoom la nga fàggu, la lay sa cër rek mooy sa cër. Wasalullaha nag min fadlihi, ñaan leen Yàlla ci ngëneelam. Lu leen Yàlla xañ sañ ngeen koo ñaan, ndax inna Allaha kaana bi kulli shay'in aliman, Yàlla xam na lépp. Sañ ngaa ñaan ne ko dolli ma lii, may ma lii, waaye lu tax waroo ko wax, lu tax meluma nii, lu tax awma lii, lu tax dew ma fii. Ñu ne laaya ji mi ngi wàcc ci ay jigéen yoo xam ne dañoo toogoon naan aka neexoon ñu nekk ay góor. Danga koy dégg léeg-léeg, su ma doonoon góor wala su ma nekkoon jigéen. Déet, yooyu ku nangu dogal du ko wax. Yow Yàlla bim lay bind mu soob ko pour mu def la nga doon ki nga doon, loolu nekkul ne Yàlla daf laa tàggu subhaanahu wa taala, moom la soob mu def la li mu la def. Kon bul mébét mukk naan lu teewoon ma doon lii. Jigéen ñi biñ naan aka neexoon ñu doon góor, dañ ci teg kon bu boobaa danañ dem jihaat yi xeex comme góor ñi ni ñuy xeexee ci yoonu Yàlla. Su ko defee ñu am yoolu ku shahid, ku faatu ci toolu xare, tuyaaba ja ca nekk ñu mën ko am. Bu Yàlla waxoon ne nañ génn jihaat yi de, ñun jigéen ñi sax bu boobaa danañ dem jihaati. Bëgg nañoo doon góor, aka neex ñu nekk góor. Beneen bi mu naan ñu boole ci aka neexoon Yàlla sax sant ñu ñu dem xeexi. Kon li ñuy doon doon jigéen danañ dem xeexi. Sunu borom tabaaraka wa taala nag di leen artu naan leen mukk bu kenn ci yéen mébét li ma defal moroomam. Maa bind góor def ci moom kàttan gu ma deful ci jigéen, bindee ko ni ma bindeewul jigéen. Moo tax ma sant ko ne ko yow demal ca toolu xare ba yor fett ki jaasee ki xeej. Loolu moo tax ma sant ko ko subhaanahu wa taala. Kon bul mébét mukk ne dama bëgg a doon góor te ma def la nga nekk jigéen. Waaye nag wasalullaha min fadli, ñu ne Yàlla mu ne su ngeen bëggee dara nag ñaan leen ma ko ci sama ngëneel. Ñaan lu mën a nekk nag bokk na ci nga bañ a ñaan ne Yàlla def ma góor wala Yàlla def ma jigéen. Loolu ñaan lu mënta nekk la. Waaye kat may nga góor ñi tuyaaba ju rëy ju nekk ci dem xare ji, kon Yàlla defal ñu tuyaaba ju rëy ci li ñu sas ju toll noonu. Waaw kay, loolu ngay ñaan, loolu ngay ñaan. Kon gis nga li la Yàlla defalul, déggee nga ci laaye jooju ne bul ko xëccu. Yow Yàlla daf la bind def la nga nekk nit ku ñuul, dafa bokk ci nangu dogal nga bañ a xeesal. Waaw, dafa bokk ci nangu dogal nga bañ a xeesal. Ku xeesal nangu dogalu Yàlla mukk, man maa la ko wax. Ku nangu dogalu Yàlla du xeesal. Yow Yàlla daf la bind nga nekk nit ku ñuul, yor der bu ñuul, bul uti produit yuy dindi sa ñuulaay. Koo gis muy xeesal rek nangu dogalu Yàlla, ndax xeeb sa bopp la, Xeeb sa borom la subhaanahu wa taala. Xeeb sa borom ci borom bi seet mu bind la ci nim ko soobee, ne la kat kële ma def mu xees, man la soob ma def ko mu xees, yow mii mu soob ma ma def la nga ñuul. Yàlla du cuune. Lu tax mu def la nga ñuul moom xam na ko, lu tax mu def kële mu weex moom xam na ko. Waaye nga ne Yàlla man kat sama ñuulaay bii neexuma, nan laay def? Mooy damay dem ca jaaykatu cosmétique ba, ca pharmacien ba, ca dermatologue ba, mu bindal ma wala ñu jaay ma ay produits yoo xam ne dama koy diwoo suba ngoon, di sàngooy, di takki mbuus ngir rocci sama ñuulaay bii xonq. Ñàkk a nangu dogal la. Wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadukum ala baadin. Waaw, bu fekkee ne jàpp nga ne xeesaay dafa rafet, wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baadin. Yàlla ne na man la soob ma def kële xees, nga jàpp ne dafa rafet, bul mébét a xees, doy lool sa ñuulaay bi, doy lool sa ñuulaay bi. Kële tamit ma def mu xees, bu mu gis ku ñuul ba mu ne damaa bëgg a ñuul, xaaral mu uti lu ma diwoo ngir ñuul. Yàlla mu ne xeeb sa bopp la. Yow dama la bind nga nekk africaine di yor kawar gu gàtt ci ñenn ca ñoom, ca nit ku ñuul ka kawar gu gàtt, bul ne man Yàlla damay dem seeti kële yor kawar gu gudd, mu dagg kawaram gi jaay ma ko, ma teg ko sama bopp ngir sama kawar gudd. Ñàkk a nangu dogal la. Nangul dogal ci sa kawar gu gàtt gi nga peñe ko, toppatoo ko, léttu ne moom la la Yàlla séddee. Kële am kawar gu gudd, toppatoo kawar gu gudd, moom la ko Yàlla séddee. Waaye bul mébét mukk ne sama kawar gu gàtt gii kat damay xëy dem yokki ko. Moo tax Yonent bi ne rëbbum Yàlla moo ciy juddoo sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñàkk a nangu dogal la. Yàlla daa dogal sa kawar gi gàtt, nga ne ko Yàlla da nga ko waroon a guddal, xaaral ma dem ca kële nga jox kawar gu gudd, ma jël ci kawar gu guddam teg ko ci sama kawar gu gàtt gi. Mu ne Yàlla jéppi na la. Neex naa dégg kon, Yàlla jéppi na la ci loolu nga def. Ko defee dafa bokk ci nangu dogal nga bañ a xool kële Yàlla jox lenn, may ko lenn, yow mu xañ la ko. Li la Yàlla xañ bul ko xool ci keneen kum ko jox. Kii kat daa yor otoom, yow da ngay xëy taxaw ci arrêt bus bi di xaar numéro nangam ñëw pour nga dugg dem. Waaw, bul téen ca borom oto ba naan waaw man lu tax aw ma oto. Santal Yàlla ci bim la joxee paas boo duggee ci tata bii. Ci saret nga tollool, bul xool borom moto naan man dama war a am moto, lu tax ma nekk ci saret ba léegi. Oto yi tamit noonu, oto 106 nga am, kee yor 206, 206 nga am, kee yor 307, 307 nga yor, kee yor 405, 405 nga yor, kee yor 406, 406 nga yor, kee yor 407, ah deux places nga yor, kee yor quatre places, Mercedes nga yor, kee yor 4x4, X4 nga yor, kee yor X6. Mu ne ku ne ba ma ko jox, ba ma ko jox, bu mu ne lu tax Yàlla joxuma bële, waaye na sant Yàlla ci bii ma ko jox nag. Su ko neexee nag mu laaj ñaan ma ci ngëneelam ne ah bii kat bëgg naa ko, Yàlla na ma ko Yàlla wërsëgal, waaye lu tax Yàlla joxuma ko, ah man daal bii laa waroon dawal, bii moom. Santoo Yàlla. Am na ko Yàlla xañ oto ba noppi xañ ko paas, bu xëyee bu waree dem fenn lum sori sori daf koy dox, di suturaal boppam, di làqu ci mbedd yi ba yegg. Kon daa bokk ci nangu dogalu Yàlla. Yow fii la Yàlla tollale lii mu la jox nga sante ko ko. Ba kële di dox di làqu ci mbedd yi amul paas, moom it bu mu téen naan lu tax Yàlla joxuma paas, wala lu tax kële am oto man amuma ko, wala kële lu tax mu dugg fële man dugguma fa. Waaye na sant Yàlla ci bi ko Yàlla joxee tànk yu mu doxee. Am na koo xam ne nii ma nga ca biir oto mais amuli tànk, fu mu jëm dañ koy dawalal, tànk ya baaxul, ma ngay def traitement, analyse bu ne def na ko, rajo bu ne def na ko, waaye dara mënatu la dox. Yow nga mën a dox ay kilomètres. Gis nga Wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baadin. Kii Yàlla dafa defal dogal mu rafet, yow rafetoo, santal Yàlla ci ni la Yàlla bindee, bul ne lu tax rafetuma. Kii dafa gàtt, yow nga njool, bul ne waaw man lu tax njool nii, dama waroon a gàtt. Ah, yow da ngaa gàtt, kële njool, bul ne waaw man lu tax ma gàtt, dama waroon a njool. Santal Yàlla ci sa njoolaay, santal Yàlla ci sa gàttaay, santal Yàlla ci sa ñuulaay, santal Yàlla ci sa xeesaay, santal Yàlla ci sa wér, santal Yàlla ci sa ñàkk, santal Yàlla ci sa xam, santal Yàlla ci sa ñàkk xam, santal Yàlla ci sa am, santal Yàlla ci sa ñàkk am. Bul ci nekk ci benn ci situation naan pourquoi nekkuma lii. Yàlla la soob. Nangu dogal daf cee bokk, nga bañ a ne lii daal ma ñàkk nii, lu tax ma ñàkk ko, waruma ko war a ñàkk. Amoo ko, amoo ko rek, defalu la ko, defalu la ko rek. Man nga def effort pour loo ci yaakaar pour jot ca, nga joti ca, foo bëgg a yegg nga yegg fa. Mooy wasalullaha min fadlihi gi, ñaanal Yàlla ci ngëneelam, mën na laa jox lu ko soob, waaye nag bu mu ànd ak nga naan lu tax. Waaw, lu tax. Jubayr ibnu Nufayr dafa jëlee ci baayam, mu ne bis dañoo toog ak Miqdaad ibnul Aswad radiyallahu anhu benn bis. Nee na ñu toog rek, jenn waay romb. Bi mu rombee mu ne texe de ñeel na ñaari bët yi nga xam ne gis nañu rasulullahi. Fekk ki romb ci ñi gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Nee na mu naan aka neexoon ñu gis rasulullahi, aka neexoon ñu gis kii li mu gis, aka neexoon ñu teewe lu mu teewe. Nee na ma tàmbali di ko yéem. Nee na lu baax rek laa wax de, waxuma sax lu aay. Aka neexoon ñu gis yenent bi, ñee bët yi ko gis. Aka neexoon ñu toogandoog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baax rek laa doon wax. Nee na kooku gis yenent bi daal di ñëw janoog man, ne ma waaw, lan moo tax ngeen di mébét teewuwaay boo xam ne Yàlla umpala na leen ko? Mu ne xamu leen bu ngeen ko teewe woon lan mooy doon seen situation. Maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne am na ñoo xam ne teewe woon nañ rasulullahi gis ko, te tey ña nga ca biir safara ñu leen fay diri, ndax wuyu ji wuñ woon yenent bi, dëggaluñ woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon da ngeen war a sant Yàlla bi leen Yàlla génnee subhaanahu wa taala, ngeen nekk ñoo xam ne xamu leen lu dul Yàlla, dëggal li yenent bi indi, mu musal leen ci balaa weddi yenent bi, nattu weddi yenent bi. Mu ne yenent bi situation bu doy waar lañ ko yónni, fekk yenent yi jeex, bi muy ñëw benn yenent amul, diggante bu yàgg nit ñi nekk ci ceddo, mu xëy rek Yàlla baaxe ko, mu ñëw woote ci bàyyi leen jaamu xërëm, fekkoon nit ñi doon ko jaamu. Mu ñëw tàqale diggante dëgg ak ay neen. Loolu jur ay way jur ak i doom tàqali ko, ba nit dana nekk way jur wala mu nekk doom, gis doomam bu dee way jur wala mu gis way juram bu dee doom, ma nga nekk kéefër, fekk na moom Yàlla ubbi na xol ba def ca leeru ngëm Yàlla, moom mu dugg àjjana, kooko faatu dugg safara. Xolam du sedd, fekk kooku di doomam wala baayam ma nga nam ma jëm safara. Loolu la leen tontu, ne leen kon waru leen a am naqar ci lu ngeen gisul yenent bi, naan aka neexoon ñu gis kook, lu tax bokk ñoo moom jamono. Nee na loolu ngëneel la lu wees, bu leen ko mébét, ah, bu leen nekk naan lu tax Amuñu loolu. Mu ne yéen sant leen Yàlla, fekkewu leen ko mais gëm ngeen ko, gisu leen ko mais gëm leen ngeen ko. Am na ñu ko gis te gëmuñu ko, te ñooñu dañoo nar a faatu dem safara, mais yéen gisu leen ko mais gëm ngeen ko. Alhamdulillah, looloo mat a sant. Su ko defee mbokk yi, loolu mooy bind bi tey ba suba incha allahu taala ñu wéyal ko. Kon lu la Yàlla dafa bokk ci nangu dogal, ni la Yàlla bindee bul ko soppi, bul ñuul ne damay xeesal, ci ñàkk nangu dogal la. Bu la Yàlla bind yoroo riisoo nga naan lu tax riisuma, dama waroon a riis, ñàkk nangu dogal la, et cetera et cetera. Mu làmboo lépp. Wala tatamannaw ma faddala allahu bihi baadakum ala baadin. Bu la Yàlla bind def la nga nekk góor nga naan tax lu tax doonuma jigéen, dem di nekki góor jigéen. Waaw, góor jigéen nangu dogalu Yàlla, lesbienne bi nangu dogalu Yàlla. Góor na nekk góor, jigéen na nekk jigéen, noonu la ko Yàlla bindee. Bu góor mébét cëru jigéen ba ne damay dem nekki góor jigéen, bu jigéen mébét cëru góor ba ne damay dem nekki jigéen góor. Ku nekk sa cër ñu ba ci xel, ku nekk sa cër ñu ba ci xel. Aywa, su ko defee mbokk yi ñu yemani foofu ba suba incha allahu taala, ñu dégtal leen ñaanu bis bi, indi leen naafile gi te tegal leen élément bi ñu leen doon wax démb ci wàllu nabi solidarité incha allah.
شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام.
Tabarakallah mbokk yi, li ñu indi tey ci ñaanu bis bi ay tegtal ci boo géntee loo ragal. Soo géntee loo ragal, léeg-léeg ñu bari dañ la koy laaj ci gént gu leen jaaxal, gu leen tiital, gu nu ragal. Aywa, nañ jàpp pratique bii ñuy bëgg a wax nii ñuy bëgg a wax. Boo géntee loo ragal, jarul dem di jëndi soowa ki guroo ki yooyu naan da ngay saraxe ndax da ngaa gént loo ragal. Léeg-léeg nit ne la lu may saraxe, ma ne la defal lii, loolu laa ci xam lu ko dara gënut te gënu koo wér. Waaye boo wooyee Yirim Caam nag mu ne la génneel ñett mbuusu soow ak ñeent guro. Boo géntee loo ragal, yenent bi digalu la ko de. Soo géntee loo ragal, kaay ma wax la li la Rasulullah yi jàngal. Jàpp leen pratique bii. Yenent bi dane su nit ki géntee lu mu bëgg, na jàpp ne ci Yàlla la bàyyeekoo, na sant Yàlla te waxtaane ko. Da nga gént gént gu neex gu la bégloo, jàppal ne ca Yàlla la bàyyeekoo, nga sant Yàlla te waxtaane ko. Ah, te nee na bul ko wax. Beneen riwaaye ne bul ko wax lu dul ku la bëgg. Soo géntee gént goo xam ne danga ko ragal, nee na gént googu xamal ne loo bëggul nga gént ko, mu ne xamal ne ci seytaane la bàyyee ko, bul ko wax kenn, soo ko defee du la lor. Gént gu bon mu ne bul ko nettali, soo ko defee du la lor. Mu wax ci xadiisu Abi Qataada ba, loolu xadiisu Abi Saïdin al Xudri, xadiisu Abi Qataada bi nga xam ne Buxaari ak Muslim génnee nañ ko, dafa wax ne gént gu baax ci Yàlla la bàyyeekoo, gént gu safaanu nag ci seytaane la bàyyeekoo. Képp ku gis loo bañ, loo bëggul woon, boo yeewoo ëffal ci sa côté càmmoñ ñetti yoon, neel ëf ëf ëf, bul tufli, mais ëf, dara du génn ci sa gémmiñ lu dul ëf, ngelaw rek ngay génne, ëf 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 ba muy ñetti yoon, te nga muslu ci seytaane. Yonent bi nee na boo ko defee la nga gént du la lor, boo ko defee la nga gént du la lor. Am na beneen riwaay dafa wax ne boo ko defee ba noppi Neel: "Allahumma inni audu bika min amali shaytaan wa sayyi'aati al ahlaam fa innahu la takunu shay'a." Yàlla, maa ngi ñaan nga musal ma ci jëfu saytaane ak gént gu safaanu. Maa ngi ñaan nga musal ma ci. Boo ko defee, dara du la lor. Soo mënta wax loolu, waxal ëffal rek sa côté càmmoñ ne: "Yàlla, li ma gént nii, li ma gént, Yàlla bu ma lor ci sama diine ak ci sama àdduna." Soo ko defee, dara du ca juddoo lu dul yiw. Jarul tiit di rëf-rëfi. Bërki démb rek la am na ku ma woo di ma wax gént gu doy waar gu mu gént, te daf li ko jaaxal, dafa gént ci guddi gi genn gént, yeewu, la mu gént mu gis ko ci otoom bu mu doon dawal, na mu ko génte woon, la mu gént am noonu. Mu géntaat ci oto bi même chose, lu gën a garaaw la mu géntoon ci bëccëg bi bi mu tëddee. Yeewu nag di rëpp rëppi ba woo ma. Ma ne ko: "Defal lii." Waaw, defal lii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Ëffal sa côté càmmoñ ñetti yoon. Mu ne ma: "Ndax wees na?" Ma ne ko: "Déedéet, weesagul kay, def ko léegi." Waaw, ëf sa côté càmmoñ ñetti yoon. Ëf, ëf, ëf. Xikma bi ci nekk, góor Yàlla bu ñuy wax Cheikh Abdoul Aziz Dabakh moo ko jàngale xikma boobu. Maanaam lu tax ñu ne nga ëf sa côté càmmoñ ñetti yoon, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, boo demee ca Ibriz, mi ngi leeral ne lu tax Yonent bi digle ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne seytaane buy dikk côté càmmoñ lay dikkee. Moo tax Yonent bi digle ne ëffal ci sa côté càmmoñ, ndax seytaane côté boobu lay dikkee. Soo fa ëffee, loolu nga ragal doo ko gis. Su ko defee, dàq nga seytaane bi la géntuloo gént gu bon googu. Moo tax ñu ne la ëffal foofu noonu. Li defe naa, mbokk yi, loolu dana am solo, kenn ku nekk mën ko te partagé wu ko ak moroomam. Waaw, déggoon naa kat ci jotaayu Ramadan ñu wax ne boo géntee loo ragal, nii ngay def: boo jógee rek ci saasi, ëffal sa côté càmmoñ ñetti yoon. Gis nga, boo ko géntee ci digg gi, diggu guddi gi, nga ne bëxër ñi tiit rek, ëffal sa côté càmmoñ ñetti yoon, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, muslu ci seytaane. Yonent bi mu ne nga ëlbatiku tëddeewaat geneen wet gu bokk la ga nga tëddee woon. Te gént yu garaaw yooyu nag, ki ko dàq mën a gént mooy kii dëpp buy tëdd, dëpp ne mbàpp noonu. Yonent bi dana tëddinu seytaane la. Soo ko defee rek, ñaareel gént yu garaaw yooyu mën nga koo gént. Waaye jaaxaan wala tëddee côté ndeyjoor, tëddee wet, xaw a tëddee wet, bañ a ne mbëpp noonu, yooyu dana doo gént gént yu garaaw yooyu ak di tëddaaleeg njàpp ak yu ni mel. Waaye tëdd bàyyeendiku sa yaram bi yépp, nëpp ko ci suuf, dana waral gént yu mel noonu. Su ko defee nag, façon bi nga tëddee, bu dee côté ndeyjoor nga tëddee, nga gént lu mel noonu, boo yeewoo tëddeel côté càmmoñ. Bu dee côté càmmoñ la woon, tëddeel côté ndeyjoor. Façon bi nga tëddee woon rek, soppeekul, nga tëddee geneen anam. Aywa, loolu ma la ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, professeur bu mag bi, jàngale. Yàlla ñu ci Yàlla defal dégg gu ànd ak topp. Suba dinañ dikkaat ci leneen ci wàllu ñaanu bis bi, incha Allahu taala.
شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام.
Naafila gi tey juróom-ñetti rakkaan la. Àllarba ñu yendoo woor guddi gi alxames. Eight rakkaan muy huit rakkaan, rakkaan bu ne Fatiha benn yoon, qul wallahu ahad ñeenti yoon. Qul wallahu ahad ñeenti yoon ci juróom-ñetti rakka, nekk ñeent sëlmal. Rakkaan bu ne Fatiha benn yoon, qul wallahu ahad ñeenti yoon. Ñeent mooy quatre, mooy four. Aywa, bu dee ëllëg la ci alxames ji, di jeudi, bu nu yendoo woor ba ngoon jot, guddi ajjuma di vendredi, naafila gi 10 rakkaan lay doon. Rakkaan bu ne Fatiha benn yoon, alqaariatu malqaaria, alqaariatu malqaaria, alqaariatu malqaaria ak qul huwallahu ahad juróomi yoon. Soo sëlmalee nga wax astaghfirullah sa kemtalaayal kàttan. 10 rakkaan, 10 rakkaan, rakkaan bu ne Fatiha benn yoon, alqaariatu malqaaria juróomi yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Juróom mooy five, five qul huwallahu ahad, 10 mooy 10, 10 rakkaan di cinq sëlmal. Rakkaan bu ne Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex Juróomi yoon. Boo sëlmalee nga wax astaghfirullah sa kemtalaayal kàttan. Naafila suba ci alxames ji bu nu yendoo woor ba ngoon jot guddik àjjuma. Tey àllarba ñu yendoo woor ba ngoon jot guddik alxames, naafila gi 8 rakan, 8 rakan, 8 rakan, rakan bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex ñeenti yoon. Suba 10 rakan, rakan bu ne fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex juróomi yoon, alqaariatu mal qaaria juróomi yoon. Loolu mooy doon naafila suba ci alxames ji bu nu yendoo woor ba ngoon jot guddik aljuma. Suñu ko jëfee, Yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala nangul. Su ko defee mbokk yi, ñu tegal leen élément bi ñu leen doon wax ci Nabi Solidarité, muy action bi ñu fas yéene def ci mois d'août bii di ñëw incha allahu taala. Su ko defee ñu tegal leen ko, ngeen déglu ko. Su ngeen ko dégloo ba noppi nag, danañ dikk ak yéen ci Nabi Solidarité, li ñu jot a defaguma kës néew ci ay action, ak bu ngeen ci bëggee participer ñan ngeen di jokkool incha allahu taala. Mbokk la moo xam ne nii butigam moom moo lakk, mu jógee réew ñëw fii ci sunu réew, doon daan dooleem, yàgg fi dajale def ko ci benn bërëb, mu tàkk ba jeex tàkk tàkk tàkk. Alalam ak dénkaane yañ ko dénkoon ak lépp yem fa. Nabi Solidarité nag am yéene seet lu mu ko jàppale, ñu bëgg ñëpp participer ci. Moom laa leen doon wax ci ndoorteel waxtaan wi ne leen defal Yàlla jarul woote soirée, defal nit ñi luñ jëriñoo jarul woote soirée naan ku ñëw jàppale nga nit, ndax dañ koy dimbalee néew nit ak nit. Mën nañoo dimbale nit te duñ mooy Yàlla pour dimbale ko. Loolu ñu ba ci xel incha allah. Ñi daan def, ñi daawul def, ku ne bokk ci, participer ci incha allah, ñu dimbalee ko mbokk moomu fi sabilillah, ndax nag yayoo na ko. Aywa, ñu déglu élément bi te dellu siwaat ci incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki déglu rajo bi, ci turu Nabi Solidarité, ci action yi nga xam ne ñu ngi ko baaxoo di def, mu am mbokk moo xam ne ñi ngi toog ak moom nii, ñu ngi leen ko doon junj ci rajo bi biig, muy nattu bu dal ci kawam, ci alal, ci butigam. Mu nekk ku ñëw ci réew mi ngir daan dooleem, Yàlla dogal lakk gaar butigam. Mbooloo meek action yi muy faral di def, am yéene mu bokk ci ñi ñuy jàppale. Li wolof di wax nag, tungu ne du teew ñuy nataal. Ni ñuy def rek mooy bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi, ñu laaj ko mbir yeeg nan la amee ak fan la amee. Mbokk mi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndax mën nañoo xam tur wi?
Waaw, tur bi Mamadou Saliou Balde. Waaw, Mamadou Saliou Balde laa tudd, waaw.
Mamadou Saliou, mu mel ni dafa am lakk gu gaar ci sa boutique. Ndax mën nga ñoo wax boutique beeg kañ la fii ak mbir yi nan la xewee?
Waaw, bitig bi xaw na fi yàgg tuuti waa, parce que bitig bi ay kii la ay 2007 la am fii, mais depuis boobu ñu ngi ci woon liggéey di ci suturu waa bekkoor rek. Xam naa dogal ñu am dogal si bitig bi waa. Waaw, ngeen baal ma nag, dégguma wolof bu baax waa, moo tax.
Mais mi ngi 2007 nga fi taxawaloon boutique bi.
Waaw. 2007.
Ba léegi ñu ngi ci 2016. Ci 2016 nga toog rek ci guddi ak lakk ñëw gaar boutique bi. Ndax mën nañoo xam lakk gi nan la demee?
Waaw, lakk ji dafa amoon benn gaz bu ñu taaloon ci biir. Léegi gaz bi nag dafa amoon, dafa dendaloon ak benn barigo eau de Javel doom. Waaw, barigo eau de Javel doom bi ndekete da doon ruy waa. Léegi kii gaz bi moo lakk barigo bi waa, barigo bi explosé ci biir. Après affaire bi tàkk ci biir.
Barigo bi defoon eau de javel.
Waaw, barigo bi dafa amoon eau de javel. Waaw, noonu la demee.
Xanaa bi muy tàmbali tàkk boobu kenn nekku fa?
Waaw, bu muy tàmbali tàkk, ku fi nekkoon moom daa nekkoon ci buntu bi di bale waa. Waaw, loolu la, kenn nekk woon ci biir instant boobu, waaw.
Léegi ndax mën nañoo xam ci à peu près rek boutique bi li yàqu ci alal nu mu toll, ndax am na lu ci jot a raw wala lépp moom moo fa yem?
Waaw, bitig bi daal lépp lépp moo làkk ci bitig bi waa. Waaw, yëpp moo ci làkk. Même ñu mi fi nekkoon sax, suñu yére yëpp yëpp foo la làkkoon daal. Waaw, mais bu ñu doon mujj inventaire su bitig bi, total marchandise bi inventaire woon nañ 4 millions daal, 4 millions. Waaw, 4 millions lañ inventaire woon su ay bagages. Waaw, amoon na tamit ay xaalis, ay denkaane jàmbur yu nekkoon ci biir, yooyu yëpp tamit daa làkk ci biir waa.
4 millions yi ci à peu près amul dara loo xam ne génn na ci marchandise bi muy lakk.
Si 4 millions yi dara génnu ci, loolu moom dara génnu ci.
C'est-à-dire xanaa fay gi yéex ba tax lu mel noonu yëpp lakk ci.
Waaw, fay bi dafa yéex parce que woo nañu kii sapeur pompier, mais sapeur pompier yi dañoo yéex a ñëw waa, loolu moo tax. Waaw, yëpp yëpp daal dañoo daa lakk ci biir waa.
Xaalis bi newoon ci biir ñu dénkoon leen ko, marchandise mi yëpp dafa mujj yem ci.
Waaw, xaalis bi ak dénkaane yi ak lu nekkoon foofu yëpp, marchandise bi yëpp foo la yem daal. Yëpp.
Mu mel ne yaa ngi ma woon ay photo yi mel na ne parce que marchandise mi dafa ñuul kukk.
Waaw, parce que photo yi dafay kii, sapeur yi dañoo ñëwoon fay affaire ba pare. Après nag mooy li ngeen di gis su photo yi daal mooy ñuul ñuul yi daal, yëpp daal lakk ba jeex tàkk. Waaw, loolu la waa.
Ok, léegi fan ngeen jógee ñëw fii? Ndax doomu réew mi nga wala da nga jógee beneen réew ñëw Sénégal di liggéey?
Waaw, wax dëgg Yàlla, kii Guinée laa jóge waa, mais man bi ma fa jógee dafa xaw a yàgg lool. Waaw, parce que ñu suñ parents yëpp fii lañ nekkoon waa, ñu tam ñu ñëw fi. Presque man li ma fi nekk moo ëpp li ma nekk dëkk ba waa. Waaw, parce que depuis 89 laa fi ñëw waa. Depuis boobu ba tey deux fois laa dem dëkk ba waa. Te ci biir dem ñaar yooyu yëpp ay 3 mois laa fay def ñëwaat daal. Sama yëpp fii la daal instant yi nii. Waaw, noonu la demee.
Léegi ndax am na leneen loo xam ne yaa ngi ko yaakaar pour suturlu, wala boutique bi rek moo nekkoon sa fond boo xam ne ci nga investiroon lépp?
Lu ñu amoon yëpp dama am fi ak sama benn rakk, mooy sama rakk bi ma nekkal nii. Ñu lu ñu amoon yëpp ci biir bi fii la nekkoon daal. Waaw, mais instant bi ne man maa ngi yor beneen liggéey fële, liggéey bu ndaw daal. Instant bi li may am foofu, foofu laay lekkee man ak sama rakk ji yëpp. Ah, foofu la ñuy suturlu pour l'instant daal.
Mais seen fond bi yëpp daal ci boutique bi la nekkoon.
Suñ fond bi yëpp ci biir bi la nekkoon daal.
Ndax lu mel nii mos na leen a gaar bi ngeen ñëwee Sénégal ak léegi ngeen am boutique, boutique bi lakk?
Non, mosul am daal, lii mooy première fois daal.
Kon lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñi ngi déglu te nekk ci Nabi Solidarité di faral def ay ndimbal ci lu mel nii, lan nga leen di wax?
Waaw, mbokk yi daal maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu daal, ngeen jàppale ñu. Parce que suñu yaakaar yëpp foofu la woon daal. Suñu yaakaar bi yëpp daal làkk na daal, jeex na tàkk. Instant bi am ñu benn yaakaar lu dul suñ mbokk jullit yi, a jaamu Yàlla yi daal, waaw.
Mu mel ne sa rakk bi nga àndal moom la waa koñ bi gënoon a miin sax, mu daan nekk ci boutique bi. Moom tamit ci boutique bi la doon liggéeyee.
Waaw, moom ci bitig bi la doon liggéey. Wax dëgg Yàlla, bu dee bitig bi man mii maa ko moomoon, mais moom moo ci doon liggéey. Mais moom tamit daa liggéeyoon ba daal dañoo dem ba léegi bitig bi nekkaat suñ nekk suñu bitig daal, parce que moom tamit lu mu amoon ak li mu amoon presque ñoo tolloo daal, waaw.
Lépp daal ngeen boole woon, ngeen bokk yéen ñaar di nekk ci liggéey ci boutique bi.
Waaw, yëpp lañ boole woon, ñu nekk si bitig bi. Moom mu ngi ci liggéey, man tamit maa ngi fee di takkale fële. Léegi lu ñu am rek après ñu seddoo ko daal, noonu la demee.
D'accord. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ko déggandool seen bopp. Tungu ne du teew ñuy nataal. Kii mooy mbokk mi nga xam ne moom lañ la doon leen doon wax te nattu dal ci kawam. Li mu am yëpp jógee réew ñëw ci réew investir ko, Yàlla dogal lakk gi am. Lakk gi keroog guddi gi mu amee, dem naa ba ca bërëb bi mu amee, waaye kenn mënu koo misaal. Sappoor yéex a ñëw, kenn mënu la dugg parce que lu mat waxtu boutique bay lakk ba noonu la lakkee ba jeex tàkk, dara génnul ci boutique ba. Alalu jàmbur yañ ko dénkoon nag, alalam ak marchandise am yëpp yem ca. Kon mi ngi noonu, Nabi Solidarité, lii lañ leen doon wan comme preuve ci li nga xam ne moom lañ bëgg a def comme action, incha Allahu taala. Di leen sant, di leen gërëm, wasalaam. Dëgg la, mi ngi noonu mbokk yi, loolu lañ leen doon junju ci fan yi yëpp, doon leen ko wax ci mbokk moomu. Jokkoo nañ ceeg président Alxaaji Demba Gueye ca Italie, jokkoo ceeg présidente Adja Mame Fatou Diop nekk fële ca Amérique, pour informer leen ko, yëgal leen ko ba ñu dëppoog nun ci action bi pour jàpp ko ci mois d'août bi incha Allah, pour xool Nabi Solidarité lu ñu ci taxawee. Nabi Solidarité nag mbokk yi, mbooloo la moo xam ne du mbooloo mu tënku fenn, dajaloo ci benn bërëb Wala ci association wala yu mel noonu ngir di def action. Lan mooy Nabi Solidarité? Yàlla mi ngi dogal ci rajo bi, ci Seneweb gi fi la sosoo. Mi ngi sosoo ci ay mbokk, ci seeni xalaat ci la Nabi Solidarité sosoo. Li jiitu woon Nabi Solidarité, sopp Nabi la woon, sosoo woon ci émission daayira bi ak émission daara ji. Auditeurs yi doon woote ñu tudd sopp Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir jokkoo yu auditeurs yooyu ci lañ amee woon xalaatu weer wu ne ku ne cotiser $10 wala 10 euros pour ñu dajale ko, seet nuñ ci dimbalee ñu ko yittewoo. Boobu daara yi rek lañ waxoon ak jumaa yi. Mbooloo mi jotoon dajale ba daanaka matoon na 1 million wala lu ko jege. Action yi nga xam ne def nañ ko ci daanaka bariwul woon, benn la wala ñaar ci jumaa ju ñu yóbbu tonu ciment ak daara ju nekkoon fële ca Saalum, Mbay Yaama Caam jiite ko, jàppale woon ko mu doon defaraat daara ji. Ginnaaw bi nag bi ñuy wéyal émission yi ci la dem ba mbirum hôpital juddu ci kaa yu doy waar yuñ fa sulu ñëwoon, mu juróon coow. Mbokk moomu nekkoon Kër Masaar, ñu daje woon ak moom hôpital, laajoon ko jafe-jafeem ya, ñu daggoon tànk ba ne baaxul, ñu daggaat ko deuxième fois mu jaare fa faatu. Ñu teg élément kooku faatu ci rajo bi ci émission daayira ba, mu defoon ampleur bu rëy. Mbokk yi fu ne ñu wooteek métitlu, ñi proposé woon nañ leen topp ci yoon hôpital ba. Mbir yi nag yóbbee woon ñu pour ñu ne nañ dem ba fa waaj a dëkkoon, gannaaw yoroon nañ numéro soxnaam bi ñu dajeek moom ci hôpital ba, pour dem gëstu ak wax leen li mbokk yi xalaat ci mbir mi am. Biñ demee gis situation yi ne leen du ñuy ñu jekkagum ngir dem ca yoon, ñi leen dimbal la ñu soxla. Ci lañ woote woon comme nii ñu wootee ci rajo bi, ne nañ leen dimbale. Mbokk yi participer ci, ñu yëkkati lu tolloog million yu teg ko ci seen loxo. 2 millions ya la ca manqué woon mën naa ne bariwul, ñu teg ko ci seen loxo, dimbalee ko famille ba kooku mbokk ya faatu. Gannaaw action boobu ku ñu wax Xulaar Kase moo joxe woon xalaatu ne lii de rafet na rafet goo xam ne war nañ ko continuer. Diggante ba mu ko waxee émission jataayu lislaam ba ñu gënoon a annoncé loolu, émission boobu toogoon diir bu yàgg amul ndax problème mu serveur ci Seneweb fi émission ba daan dugg. Bi mu demee ba loolu yéwén ñu dooraat ko, émission daayira bi continuer am, ñu tàmbaliwaat liggéey bi, reportage yi ci hôpital yeeg jafe-jafe ya fay am. Hôpitalu Kaolack ñu dem fa def fa reportage, ñu wane ne am na jafe-jafe yu fa am ba am liir yu ñuy def ci mbuus ngir ñàkk fu ñu leen dugal. Ci la ay mbokk tàmbalee woote, ñu naan Sénégal tollul foofu, ba am mbokk yu woote ne mbir yi daal li ñu gis nekkul wax a koy faj, waaye faaw ñu jug pour jéem a def benn bloc pour organiser wu pour seet nuñ leen jàppale. Mbokk mu ñuy wax Pape Niang ca Italie moo njëkk a woote joxaat xalaat boobu. Ma ne ko ah loolu de fekkoon na fi xalaat wax yi weesu nii yëpp. Léegi nag mbokk yi ci la desee nu la Yàlla dogalee ñu ne nañ yëkkatiwaat sopp na bi, mais ñu gën ko yaatal tuddee ko Nabi Solidarité. Su ko defee lañ tënkoon ne dañuy dimbale daara yi rek ak jumaa yi, ñu gën ko yaatal boole ci prison yi, boole ci kaso yi, waaye ak lu ñuy tuddee ay cas urgent. Ci noonu alhamdulilah ci la mbir yi dooree. Action bi ñu njëkk a def gannaaw bu ñu tàmbalee liggéey bi ci Nabi Solidarité, ñu ngi ko def 2014, 8 janvier 2014 lañ ko def ci malade boo xam ne Ndoye Bane ci moom la jaare. Mu nekkoon jigéen ju amoon jafe-jafe ci ay weenam, waroon ko opérer, mbooloo mi dimbalee ko 850 000, 8 janvier 2014. Gannaaw loolu amaat beneen xale tudd Muxtaar Layaa, amoon jafe-jafe ci bopp bi, judduwaaleeg bopp boo xam ne dafa def ndox ci biir. Mbooloo mi jàppale ko lu toll ci 227 266 francs ngir mu faju. Gannaaw bu loolu weesoo ci Muxtaar Laya, mbooloo mi defaat action le 29 janvier 2016 wala 2015, Le 29 janvier 2015 la mbooloo mi defaat action ci kaso bale nekk ca Rëbës, jënd ay lekk, ay yére, ay dàll yu bari, ñu jënd ko yóbbu fa lu toll ci valeur u 557 600 francs. Gannaaw bu loolu weesoo, am mbokk ñuy wax Ibrahima Gaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu amoon jafe-jafe ci tànkam, duggoon ci cas urgent yi, ñu ko doon jàppale ngir mu faju. Tàmbali woon ak moom, mu doon def ay rajo, ay analyse, jotoon ko dimbale 41 000 ci wàllu rajo ak analyse pour war a doon faj tànk ba. Far mujj gi Yàlla def la ci gën, mu mujj faatu. Gannaaw bu Ibrahima Gueye weesoo, la ñu defaat action ci 25 février bi weesu 2016 ci camp pénal ak daara imam Omar Niang ca Parcelles, ak soxna Ibrahima Gueye mii faatu, ñu yëkkati som dimbalee ko ko. 20 000 lañ ko jox moom ndaw soosu di soxna Ibrahima Gueye male ñu doon dimbale mu faatu ci tànkam. La ñu yóbbu ci camp pénal, ñoo bindoon sàkku ay téere ci alquran, ci téere xam-xam. Loolu ak lañ yóbbu ci daara imam Ñang ak lañ jox ndaw sa yëpp tolloon ci 350 100 francs. Action bu la Nabi Solidarité mujjee def. Aywa, léegi mbooloo mi, mbokk yi, noonu la tëddee, noonu lay doxee. Fu nekk ka fa ne, ña ne Allemagne, ña ne Italie, ña ne France, ña ne Amérique, ña ne ba Angleterre, fu ne ña fa nekk di doxal na mu tëddee. Bi liy xewee nag ci koñ bi fi ma dëkkee nii, daara ji nekk fi ci golfu, soriwul dara daara ji, fi la Yàlla dogal xew-xew bi am. Guddi lañ toog rek dégg coow li, ñu génn dem, ñu wax ñu ne butigu kat ka ñu dëkkal mooy lakk. Biñ demee yegg fa xool, mbooloo ma fees fa dell, ñu ngi woo sapeur, mais bi ma fa nekk naa fa lu ma 30 minutes, sapeur soog di yegg si. Bi muy yegg si daanaka boutique ba doon na dóom, ñu fay ko. Ñii ngeen dégg ñuy wax sàkku si wuñ ko, yëguñu woon sax lu mel nii. Man maa leen woo rek wax leen ne danaa ci waxtaan ak ñi ma ci waxtaanal. Bi ma ci waxtaan ak ñoom, xamal leen ne am nañu yéene ngir mois d'août incha Allah ñu seet nu ñu leen jàppale. Mais du ñoom ñoo ko sàkku pour ku soog di dégg dégg leen ñuy wax, du ñoom ñoo ñëw ne ma dañoo bëgg ndimbal li, waaye kan maa xool ñu wax ma seen situation. Ndax ki doon wax di borom boutique bi, di magu ki ne woon ci boutique bi, comme ni mu ko waxee, moog rakkam, rakkam ji lañ gën a miin sax ci koñ bi, moom la ñëpp xam. Ñoom ñaar ñoo bokk mujj gi moomoon boutique bi. Moom am na feneen fu muy liggéeyee liggéeyam bu ndaw, léeg-léeg day ñëw ci boutique bi, léeg-léeg mu nekk ci liggéeyam boobu, mais rakk jee fa gënoon a féete. Rakk ji mu amuloon lu dul boutique bi. Gis nga nee na bi mbir yi xewee, moom liggéeyam bu ndaw bale mu doon taqalaatu, lam cay foree ci la ñuy dundee ñoom ñaar, waaye lañ amoon yépp defoon ko ci boutique bi fa la yam. Seen alal ak alalu jàmbur yu ñu leen dénkoon des ca boutique ba. Léegi nag loolu cas urgent la, ci cas urgent yi Nabi Solidarité di jàppale ay nit, bii ci la bokk. Moo tax ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu, ñi yàgg a participer ci Nabi Solidarité te nekk ci ay jàmbaar, nekk ci ay ñeeyu xare. Bi mbooloo mi dooreeg léegi amul benn action, ñenn ñi lu dul yëkkati nañ seen ñaq def ko ca. Ku nu xam ñu wax la nga participer ci mbir yi. Noonu lañ koy sàkkowaat ñëpp, noonu lañ koy sàkkowaat ci ñëpp, xam ne li gaar ñii kat mën naa gaar ku ne. Waaw, li leen gaar mën naa gaar ku ne, te kenn ku nekk nag bu la gaaroon nga toll ci situation, da nga yittewoo ku la ca jàppale. Ñuy sàkku ci mbokk yépp, kenn ku nekk def ci yitte ngir mën a jàppale mbokk yooyu. Ñu joxe numéro président Nabi Solidarité mooy Alxaaji Demba Gueye, nekk fële ca Italie. Ku ko woo ne ko dama bëggoon a participer ci Nabi Solidarité, loo ko yónnee incha Allahu taala danañ ci jot fii ak mois d'août bi, ñu boole ko ci action bi. Dana bind sa tur, wax fa nga nekk, ñu xam la nga yónnee, donte duñu tudd ku ne turam, waaye nag danañu wax Ku nekk jëfam pour rek mbokk yi xam, mais tudd tur ne diw lii la joxe duñu ko def, waaye nag danañu wax ne diw joxe na, diw joxe na, tudd turam ngir nga xam ne kat sa yóbbante mbooloo mi jot na ci. La nga def nag danañ ko bind, dana dugg ci biir yi ñuy lim ne toll na ci nangam, buñ dajalee ñi joxe ñëpp dana ci dugg. Waaye ku ne turam daan nañ ko def bu njëkk ba, noonu lañ ko daan tëralee, ku ne ñu ne diw joxe na nangam. Waaye présidente moo sàkku ne nañ ko tëralee neneen, te loolu mu xalaat moo gën a rafet, moo tax ñu ko doon doxalee noonu. Président Alaaji Demba Gueye numéro am 393 la. Gannaaw boo génnee, bu dee ñi nekk Italie di woote, doo def 39 bi, kon doo def 393, waaye da ngay def 200 320. Boo génnee 39 bi, 320 ngay def, 320 07, 320 07 38 376, 320 07 38 38 376, 320 07 38 376. Loolu mooy numéro président Alxaaji Demba Gueye, di président Nabi Solidarité, nekk fële ca Italie. Présidente mooy Adja Mam Fatou Diop, ma nga ca Amérique. Numéro am da ngay def 313 313 459 59 21, 313 459 59 21 mooy numéro Adja Mam Fatou Diop, nekk présidente Nabi Solidarité. 313 313 313 mooy 313 459 459 459 59 59 21 21, 359 59 21. Adja Maam Fatou Diop, boo ne ko kar ne ko dama bëgg a participer ci Nabi Solidarité, ci action bi ñuy waajal ci weeru août bi ngir dimbale mbokk mi butigam lakk, moom it loo ko yónnee balaa ñoo def action ba, Nabi Solidarité fii ci Sénégal danañ ci jot, jaar ci nun incha allahu taala. Keneen ki ñu leen joxaat numéro mu yóbbaale ñi ci des di Maam Coro Fall, nekk ca France, ci ñi représenté mbooloo mi la bokk. Numéro am 613 la, France, 613 434 164. Maam Coro Fall, 613 434 164. Bu dee yaa ngi wootee fu génn France, nga def 00 33 00 33 613 434 164 mooy numéro Maam Coro Fall, nekk ca France. Bu dee da nga ko bëgg a yónnee direct fii Sénégal ci nun, man nga jaar ci Makhtar Sarr mi wax ak yéen. Sama numéro 77 77 505 16 31, 77 505 16 31, Makhtar Sarr ci Sénégal. Mën nga ko fi yónnee direct bu la soobee. Boo ko fi yónnee tamit, mbooloo mi dana ci jot incha allahu taala, dana dugg ci action ba bu soobee Yàlla. Su ko defee mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen doon indil comme xibaar ci Nabi Solidarité, di ci woo ñëpp ñu participer ci, di jaajëfal ñi nga xam ni ñoo ci participer ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu defal leen ko ci seen téere jëf, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah huwa xayran wa a'zamu ajra. Yàlla mu ne lu ngeen mënti yiital ci seen alal ci yiw, da ngeen ko fekk fa Yàlla, da ngeen ko fekk fa Yàlla, muy lu gën ci yéen, yool bu rëy Yàlla dencal leen ko. Kon compte bancaire yomal xiyaam yi nañ ci jiital, nañ ci jiital alal ji. Alal ji, yenent bi nee na li nga naan sama alal, sama alal, mu ne sa alal ji amoo ci lu dul li nga lekk mu rees, Nga sol ko mu ràpp, wala nga saraxe ko mu jiitu la ci sa bàmmeel. Lu dul loolu da ngay faatu ba ko fi. Ñu ba ci xel. Di jaajëfal ñëpp. Gannaaw action bi ñu mujjee def ca daara Imam Ñang ca Parcelles ak soxna Ibrahima Gaye ak kaso bu camp pénal, am na mbokk yu participé ginnaaw bi, ku mel ne Fa Ñang Jóob ca Amérique, ku mel ne Hassan Dembali ca Amérique, ku mel ne Alxaaji Jaata Laay ak soxnaam Rakiba Laay ca France, ku mel ne soxna Astu Nduur ak Adja Faatu Njaay ca Danemark, ku mel ne Mamadou Ñas ca France, ku mel ne Aatu Saar ak soxna Coro Faal nekk ca Italie. Ñooñu ci ñi participé waat ginnaaw bi la bokk. Su ko defee ñu ñaan mu gën a yaatu incha allah. Waxuma rek ñiy déglu ku ne participé ci, waaye koo xam muy sa xarit, donte benn $1 la wala euro, nga laaj ko ko ngir def ko ci, man ko def ko, yiw la rek. Waaw, yiw la. Man miy wax ëllëg mën naa koo soxla, yow déglu ëllëg mën nga koo soxla. Kon am nañ mbokk mu ko soxla, nañ ko dimbalee ngir Yàlla. Waxoon naa leen barki démb wala démb ne leen ibnu sabil la. Tey bu fekkoon dañuy joxe azaka, moom mii nekk étranger, jógee réew Guinée ñëw Sénégal di daan dooleem lu mat 10 at, di dajale def ko ci bërëb lu mat 4 million, nga xëy ñàkk ko noonu, kooku kon dañuy yëkkati azaka jox ko ko. Kon yeyoo na lekk azaka, yeyoo na ndimbal, ko bàyyi xel bu baax. Aywa, gannaaw waxtaan wi, tontu ci laaj yi, ñaan gi, naafila gi, xibaar bi ci Nabi Solidarité, foofu la ñuy yëkkatee jataay bi. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar, boole ñu ci ñiy génn ci weer wi set wecc ak bàkkaar ci barke alxuraanul karim. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay, yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Fanu gudd wa ànd ak wér gi yaram, yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal nu suñuy càkkutéef yëpp, fajal nu suñuy xaaj yëpp, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, yàlla na Yàlla defal nu ko. Suñu borom wërsëgal nu bu ñu demee ba koy wuyu ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu mu defaree suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu Ramadan. Ba subaak jàmm incha allahu taala ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
قرآن هو رينا في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام. شهر الفتوحات التي قد سطرت
بدماء أجداد لنا أعلام،
بدماء أجداد لنا أعلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا شهرنا
يا ضيفنا في عامنا،
قد شمرت لحبيبنا أكمام. يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا، قد شمرت لحبيبنا أكمام،
قد شمرت لحبيبنا أكمام.
رمضان يا رمضان يا رمضان.
تلاوة وقيام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.